La parole est libre, on est en démocratie. Li ñuy bañ nag mooy dérapage, waxe wax ba dérapage ba déraper, loolu la ñuy bañ. Mais di demande justice pour Aziz, justice pour Wally, loolu kenn tudd ci kenn, kenn defu ci kenn dara. Na leer.
Ñu accusé wuñ kenn.
Accusé wuñu kenn. Te lii double homicide la, double homicide volontaire, double homicide volontaire avec préméditation la. Dañu ko parce que lii nii bu ñu reyuñu leen ci mbedd, reyuñu leen ci accident, reyuñu ci kër, appartement lañ leen fekk rey leen. On parle de sécurité nationale, on parle de sécurité nationale, de délinquance la ñuy wax. Kon nag lii kuy yaay, kuy doom, kuy jëkkër, kuy papa, kuy dund Sénégal ak feneen fu mu mënti doon, nekkal sénégalais rek, da nga cee war a wax, da nga cee wëyee yëy yàbbi si. Laa ne woon naa ko yëg wax ko te ngeen génn ci seen projet yi ngeen nekk, kuy wax ngeen naan ko bàyyil wax ak dañuy wax ba suba.
Non, il faut que ñu mettre en peur pour sénégalais yi, pour mën a génn ci dossier bi, te dossier bi duñ ko génn, il faut que dafay leer. Déggu mel nii musu fee am. Qu'on se dise la vérité, déggu mel nii musu fee am. Ñun xamuñu Aziz, xamaanuñu Aziz, xamuñu yaay Aziz, xamaan gis ngeen démb mi ngi noonu, lu metti dalaat na ci seen kaw. Frère Aziz la jabaram gaañu. Ñun di deete, waaye yaay Aziz ci boppam nee nañ démb, d'après ay informations yi in ñëw nañ fii ñu wax ko ni yaayu Aziz sax dafa feebar, ndax day jël téléphone bi di seetaan doom ji ni doom ji mënul dee. Mais ku jurul yërëmal, ku jurul doo yërëm, mais ku jur dëgg-dëgg xam li ci doom ak affection doom ci ndey ni mu mel, yow di nga yërëm. Sénégalais yu bëri yu ci wax lu ay patriotisme yu bëri ñu ciy wax, loolu kese moo tax ñu di ci wax. Loolu kese moo tax ñu di ci wax. Xale bi ñu tooñ ko, def ko violation domicile, double assassinat, dañ koo togg ba mu ñor. Kenn du bàyyi dossier bi, kenn du bàyyi dossier bi. Lu tax ñuy bàyyi dossier bi muy wàcc, muy nul pour maanaam ñu fay affaire bi, ñu dënd ñu ci suuf, corrompre justice ci suuf, bu ko defee ñu bañ a wax. Fii kenn waxu fi ay dérapage, kenn dérapé wu fi. Dañuy wax les faits ba pare nag xool ay suspects yoo xam ni ñii xam nañ ni ñi ay vrai suspects lañ, parce que un crime n'a jamais parfait. Kii wax kii ñëw tuumaaluñ la, defaluñ la, nga génn ci di waxu ay erreur fata yow yaa ko sa bopp. Tëjal sa micro bi.
Waa man.
Tëjal sa micro bi, tëjal sa micro bi. Mais du ñun ñoo taqal ba nañ bàyyi TikTok bi. Ku leen jël, ku leen gërëmul, ku leen gërëmul bu leen xalab. Mais ñun TikTok yi dañ fay def liggéey bu excellent boo xam ni am na ay chroniqueurs, journalistes yoo xam ni investigation yoo xam ni ñoom defuñu ko sax. Ñun ñoo nekk di wax ci lii, ñee dañ ciy wax. Xewewul Niger, xewewul Congo, xewewul Mali, xewewul fii, Sénégal la xewee. Te ay sénégalais ñoo ko def, te doomi sénégalais la ko defal, te doomi sénégalais mi ngi doon liggéey ci développement Sénégal. Nekku icône boo xam ne tey mi ngi ci dans le monde entier. Mais ñu ne duñ ci wax ndax lan? Ay soi-disant yoo xam ne ay nafeq yoo xam ne ay nit yu bon yoo xam ne tekkiwul dara. Aziz leen gën a tekki ci àddina, ndax mi ngi doon dem ci live am la dem bi mu doon def ci live am ci lañ ko assassiné. Que daal Sénégal daal kenn wurta mën a dem. Héros buy bëgg a dem rek ñu fàdd la nga daanu. Héros bu bëgg a dem rek ñu fàdd la nga daanu. Sénégalais dafa ragal héros. Ñu jàpp innocent boo xam ni xamul dara, muy Wally Gano, ñu jamate ko noonu, woo ko ca liggéeyam fa mu doon suturloo di suturloo Yàlla, te Yàlla santaane liggéey. Mu doon liggéey, ñu woote ko téléphone. Appel bi ki ko woo téléphone, lu tax mu woo ko téléphone ba xale bi ñëw? Ñu jàpp ay paaka ci ay nit ci nit. Yow da ngay xool rek puso bu ndaw rek bu la jamee rek, da ngay xool ni ngay réagir. Ku deful dara, tooñul Yàlla, tooñul dara, nga jàpp xale boo xam ne innocent la, boo xam ne mënoon na kenn xamul woon lan la waroon a doon ci Sénégal. Ñaar ñi kenn xamul woon lan la waroon a doon ci Sénégal. Te Aziz, Yàlla da koo may borom bopp, bopp la. Kon mi ngi doon liggéey ci développement Sénégal, parce que mi ngi doon employé, teg benn maison de danse boo xam ni tey jii africain yëpp dinañ ci mënoon gis seen bopp. Ñu jël doomi jàmbur ji, éliminer ko, ni ko yow doo dem parce que borom bopp nga, da ngaa lekk gem bi yëpp. Parce que Aziz li mu doon def art la. Aziz styliste la, Aziz danseuse la, Aziz comédien la, Aziz musicien la. Mu nekk comme mu nekk loo xam ne dafa polyvalent. Xale bi xam ni xale bi dafa polyvalent, parce que loolu moo manqué ci suñu icône sénégalais yi. Polyvalent wuñ ci dara. Rap américain yi, lu tax musique bi, industrie américain yi, loolu lañ moo leen lañ boole. Dañooy dem jàngi, gëstu si lépp. Kii nag don la, don la, don. Aziz don la, Yàlla moo ko may. Aziz du niveau d'étude. Soo déggee Aziz rek, da ngay xam ne Aziz jàngul, mais don bu ko Yàlla defal la. Bu toogee wax ak nit, da nga naan kii ban école la génnee, te pourtant deful benn formation, mais Yàlla mooy def loolu nitam, Yàlla moo ko may loolu. Ay fansam yi ko bëggoon, ñim daan bégal. Ana théâtre dikkoon, ñu ci bëri ci lañ ko bëggee. Ana duman, ñu ci bëri ci lañ ko bëggee. Ana danse bi mu doon def, di ci fecc lu neex, di yëkkati tànk yoo xam ne bu yëkkatee du teg suuf, bu yëkkatee du teg suuf, bu yëkkatee du teg suuf. Ngeen xañ ko ay fansam ba pare nekk xale yi ñu fans yi duñ wax, ngeen ne duñ wax. Kuñ ci tudd yeneen fans yi daal di jug taxaw, muy association des malfaiteurs ñoo xam ne seen xol yi dafa wow. Ñu ne kenn du wax ci cas bi, mettre ñëpp en peur. Fii kenn ragalu fi, Yàlla la ñu ragal, mais kenn ragalu fi ay nit. Lu nit def mu antu rek, Yàllaa ca jàpp. Mais entourage Aziz ñu génn ko. Ana la justice? Aziz bi muy soog a disparu ci dimanche boobu noonu, ñan ñoo ko doon vidéo? Ñooñu rek buñ leen jàpp, ñooñu rek ay suspect lañ, parce que vidéo boobu la mujjee def moom Boubacar Gano ci dimanche bi. Ñan la? Ñan ñoo fa nekkoon? Yan entourage? Kan moo ko doon filmer? Te dégg naa ci ay sources ñu ni Ndeye Yiri moo filmer vidéo boobu. Ndeye Yiri moo filmer vidéo boobu. Ay ma kii Nabou Leye, ngeen gis réaction am. Nabou mi ngi jël tëdd ci kii bi, ci lal bi, jël ñaari dorob, muy dorob bu weex boobu. Te dorob bu weex boobu nee na lañ ko fekkee ñu sàngee ko ko. Te bi muy wuy, bi muy diglu appel bi, li muy diglu neexu ko. Jël bët yi, da koo jël rek ak ko ci plafond yi. Mais lan la doon xool? Lan la doon mer? Lu tax muy jaay ay jif kay sadik, yor ñaari téléphone di diglu, di diglu, di diglu? Nabou Leye am na oto te Aziz mooy patron, Aziz amul oto. Mais Nabou Leye duñ def ay réquisition xool nan la amee oto bi, duñ def ay réquisition xool nan la amee do oto bi, ndax sacrifié doomu jàmbur ji, wutee ko alal. Ñu ni déedéet, kenn du ci wax. Ku ñëw di wax, ñu yéeg ci sa live di la yàqateel, di la mettre en peur, naan la waaw, justice ñama woowoon, justice ñama kii woon, justice ñama kii woon. Justice mënut a boole tëj ñëpp. Daf lay ñuy woo entendre la ci droit code pénal. Yow lii nga wax nii, lii nga wax nii, fan nga ko teg? Ñu teg ñu ko ci ay dérapage. Je connais mes droits. Ay fee la ñuy génnee du ko décortiquer. Yàq nañ bu ambassadeur demut, yàq nañ bu dugg nañ bu rasta, yàq ko, yàq ay nitam, nekk fa ay infiltré. Ku ñëw li tax ma def nii vidéo kii nii, cage yi man maa ko xam, parce que démb dama am lu bëri lu ma jàngee ci live bi. Man wutuma ay vues, maa ngi soog a def live, mu xaw ma woon sax nu ñuy defee live. Mais dañoo war a wax ci cas bi mu soulevé wu, am soulèvement populaire. Yàlla moo fi nekk, ay mystique du dara. Yàlla la ñu gëm, nañ gëm xërëm. Yàggam yàggam loo xërëm xërëm xërëm, yàggam yàggam Yàlla da koy faj. Mais ñun biñ gëm mooy ban? Mooy rabbu jalaaloo wal ikram ansa wa jalla jalla wa jalaaloo. Ñun kooku lañ gërëm, kooku lañ gëm, mais gëmuñu ay mystique. Li ñuy wax nag, waxuwuñ ko congolais, du ñuy congolais, parce que buñ doon congolais, yaa ngi dégg ñuy commencé di làkk-làkk congolaise. Waxuñu ko Niger, buñ ko doon wax ñu ngi ko làkk-làkk nigérien. Defee wuñ ko Australie, buñ ko doon def ñu ngi koy làkk-làkk australien. Defuñu ko fenn, sénégalais lañ ko. On parle de Sénégal, notre pays Sénégal, li ñu bokk ñun, un peuple, un but, une foi. Ñun loolu lañu am. Voilà, ñun loolu la ñu am. Mais defee wuñ ko fële, defee wuñ ko fële de, defee wuñ ko fële. Fii lañ ko defee Sénégal. Lu ñuy waxante jokkar ma joor jokkar leen nangal mi maa ngi ni loo ni mani yow la mana kii kan la man la.
Na nga def, maa ngi fi. Ñun loolu la dañuy wax suñu làkk ñu làkk française, du ñuy française. Mais ku wax rek ñu bëgg laa mettre en naan la commencé noppil, waroo cee waaw, bàyyi justice sera faite, bàyyi justice sera faite. Dañuy wax, dañuy parler ba ni xuret woo wut interprète parce que ñoo sonn. Ku yéeg ci kaw da ngay daw naan Nabou Leye damay bañ mu kaw. Démb ñi nga yéegal ci sama live bi, ñi ma ci yéegal lépp, boo ne waxee loo xam yii du ma wax. Nabou Leye dañuy kar ak ay nitam, Nabou Leye dañuy kar, Nabou Leye dañuy kii lay moom daa war a wuyu. Ñun dañuy on en a marre, dañu sonn, dañu sonn, nit ñi dañoo tiit. Nabou boo ko gisee mu jël bëtam yi ni la ko xullu xullooral, jël ay bët yi lant ko ba nga xam ni kii dalay leer ni kii were wuyu la, were gajangeer la, kii were defkat la. Yow ñu ni déedéet, kenn du ci wax, kenn du ci wax. Lan moo tax duñ ci wax? Dañ ko defee fee, ay fee la ñuy génnee di ko décortiquer. Ñoo génne ku ñoo génne ci mbir yi wax seen wax yu rëy rëy rëy. Ay bopp justice du bopp kese, borom bopp ñëpp a ngi fi. Yàlla bopp ñëpp la koy defal, ñëpp la koy defal. Waaye Sénégal déedéet, boo wax dëgg déedéet, doo wax dëgg, ndax ñun dañoo naaféq, bëgguñu dëgg. Koo wax mu tiit. Yéen ñun état ñun ñoo ko fi teg. État matul lu dul 20 personnes. Ñun ñu nekk 18 millions d'habitants, te ñun 18 millions d'habitants yi boobu ba léegi mënuñu ko weesu. Ñun 18 millions d'habitants yi ba léegi ñun mënuñu ko weesu. Ñun foofu rek la ñuy màgg, ñun duñ màgg. Ñun jam jam ray ray deret deret deret, jam jam ray ray, jaaral ma kii, rayal ma kii, rayal ma kii, foqal ma kii, kii mi ngi dem, kii mi ngi dem, kii mi ngi liggéey, déedéet, kii mi ngi kii, kii mi ngi kii, rayal ma kii, kii dafay dem borom bitig bi, man damay jaay te du jaay, man damay jaay te du jaay, man damay jaay te du rayal ma ko, fàqal ma ko, kii daal li may gis ci moom, kii daal borom biddiw la, kii daal borom kii la. Ñun noonu lañ nekkee, noonu lañu moo tax duñ dem. 18 millions d'habitants yi duñ ci masa, te 18 millions yi tax wàññeeku nañ, ndax rey nañ ñëpp. Ñu ni kenn du wax. Yéen vous êtes qui ba kenn du wax? Yéen ay ñan? Yéen a ñu jëndal téléphone, yéen a ñu jëndal connexion, yéen a ñu jëndal lu ñuy lekk, lu ñuy naan, lu ñuy sol. Eh day feeñ, dañuy réclamer justice, justice sera faite. Lan la ñu ni kenn du wax? Ku ñëw ñu signaler la, ku taal live ñu signaler sa live, ku taal live ñu signaler sa live. Yéen moom xanaa yéen ànd katu yéen ban nit ngeen? Yéen est-ce que doo leen ay socière? Ah, ñu ni kenn du ci wax. Dégg naa la, yow xamoo li ngay wax dara. Yow booy, yow li ngay wax xamoo ci dara, da ngay fen, da ngay duul. Seen GP yi dong la nag. Justice dañuy réclame, justice sera faite, justice sera faite. Te far force Aziz daa amoon i fans, Boubacar Gano amoon na ñu ko bëggoon, te amoon na ay xale yu mool yoo xam ni ñoo toppoon ci ginnaawam, yoo xam ni waroon na leen a manoon tey jii jël leen am ci ak ñoom njaboot. Day feeñ, du ay association des bandits, des gajangeer ñoo fi nekk ni duñ lañ wax, dañuy wax ba ni xotet. Ñëwal sëñ bi. Waaw, ñëwal sëñ bi. Sëñ bi Sam, Sam doo ñëw.
Allo.
Allo, oui. Waaw, ziar.
Delloo ziar. Li nga wax dëgg la, billaahi. Li nga wax billaahi dëgg la. Ñi dañoo soxor, dañoo bon. Yi nga Afrique bëgguñu dëgg. Dañuy jël dëgg di si tëdd mel ni ku gisul, fekk ñoom gis nañ lépp. Affaire bi dafa metti quoi.
Dëgg la.
Wallaay, c'est très dur.
Billaay.
Hein? Une jeune garçon comme ça, tu lui fais les choses et puis t'as pas droit pour parler. Ça, c'est quoi ça? Hein?
Moo ma jaaxal, moo ñu jaaxal de. Boo ci xamee dara rek wax ñu.
Ñoom dañoo Connerie quoi.
Boo ci xamee dara.
Ah, wallaay li nga wax dëgg la.
Boo ci xamee dara rek ngir
Billaahi, dama tombé si sa kii, si sa live, mais li nga wax yëpp, c'est tu as parfaitement raison. Amuñu benn droit.
Billahi.
Xale bu góor bi ni ñu ko def dafa metti trop. Ku newul mettiwul rek.
Lu leer.
Dañ ko deful sa mbokk wala ñu def defuñu ko sa famille.
Lu leer.
Mu ngi noonu, waaw. Mais yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana.
Lu leer.
Yal na Yàlla eggale ndawam fu mu nekk. Ki ko def nag, yal na feeñ, yal na feeñ ni bëccëg. Ñu teg si loxo.
Allahumma amin, allahumma amin, allahumma amin, allahumma amin. Loolu ñëwal. Loolu ñëwal, ñëwal. Ibil sa micro.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maaleykum salaam.
Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar.
Delloo ziar.
Ñu ngi delloo ziar.
Maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen ziar. Yéen tiktokeur yi, yéen a ma tax a yéeg daal. Man waxuma ñu négatif ñi, yéen ñu positif ñi, yéen laay waxal. Gis nga àddina bi yàquteem yàgg na, du tey, mais dañoo amul woon possibilité fu ñu jooyee. Tey nag TikTok bi permettre na nit ñi lépp lu xew ci àddina bi, nit ñi mën ko xam, mën ko yëg, xam ñaawteefu àddina yi tolluwaayam. Nit da daan def lu bon.
Merci.
Nit da daan def lu bon, nëbb ka, ñu jàpp ko, diib diibal ko, muur ko ba du feeñ, ba kenn du ko yëg. Ñu sacrifier nit mu dee, ki nga xam ne moo def ñaawteef boobu continuer di def viom te dara du ko ci fekk.
Billaahi, c'est facile.
Man de TikTok bii ñëw, TikTok bii ñëw, dama koy sant di ko gërëm, parce que foo fekk ku bon, ku baax nga ca wet ga. Yéen lii ngeen di entamé, Yàlla rek moo tax ngeen di ko def, te Yàlla na ngeen ci am ndam ci barke yonent bi.
Allahumma amin, allahumma amin.
Man de ñaawluma TikTok benn yoon. Village yaa ngi fii, village yi nga xam ne ñoo gën a arriéré ci Sénégal, nit ñi di fa def lu nekk te kenn daawu ko yëg.
Lu leer, lu leer.
TikTok permettre na ñaawte fi wàññeeku. Képp lu waay di def ci àddina, boo xalaatee ne mën nañ la filmer dugal la ci TikTok, di nga moytu.
Lu leer.
Kon gis naa ni ñaawte fi dafa gën a wàññeeku, mais gënul yokku. Nit nag booy def lu bon ne kenn du ko wax, da ngay wax lu la neex.
Dëgg la, dëgg la, lu leer.
Ku def lu bon bañ, ku bañ ñu wax ka rek, bul def lu bon. Ku def lu bon nit ñi wax ka. Boo defee lu baax dañ koy wax, boo defee lu bon dañ koy wax.
Billaahi kay, billaahi kay.
Justice pour Aziz Dabala, bu ci kenn reculer. Xamuñu ku def, xaw ma ñi def, xaw ma Aziz, mais ñaaw na, rafetul.
Lu leer, lu leer.
Trop vilain.
Lu leer.
Yéen nag lii ngeen di entamé, Yàlla na leen ci Yàlla may nam, Yàlla jàppale leen, bu leen découragé, bu leen déborder nag, waaye bu leen découragé. Fii ngeen téye nii, rythme bii ngeen téye nii, bu leen ci continuer di ngeen ci am ndam ci barke yonent bi.
Incha Allah, incha Allah, te dinañ am ndam.
Waaw, kenn ku si nekk nag na nga xam lii sa wareef nga di ko def, nga bañ a dépassé. Ku nekk xam fi nga war a yem.
Incha Allah, incha Allah.
Loolu rek laa leen di ñaan, te lii ngeen entamé, Yàlla na leen ci Yàlla may ndam ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Incha Allah, amin, allahumma amin, allahumma amin. Allo Diop, ñëwal. Voilà, Diop, ñëwal.
Fall, ziar de ci loo ne.
Delloo ziar, alhamdulilah.
Waaye di rafetlu ci émission bi quoi, at déglu nañ affaire yëpp, te li nga wax li yëpp téere la, parce que li nga doon wax li amaana sax buñ jëloon genre nit ñi teg leen ci plateau yi, ay plateau télévision sénégalaise yi, pour man moo xaw a gën a tane sax ku juristes yi nga xam ne dañuy toog foofu, nga xam ne c'est des lobbies, ils sont corrompus. Waaw, diw takkewu ci dara, ñi lay sonal ci ay article 2050 article, wax na li yëpp. Eh frère Fall, wax nga lépp, lii amul ay article. Yow koo xam ne jour meurtre bi gis nañ téléphone, gis nañ lépp, gis nañ, xam nañ fi ñi fa nekkoon. Lii bu doon France fii wala États-Unis, frère, billahi lii du lii en 24 heures, en moins de 24 heures ñu wax la ñii ñoo rey nit ñi, ñoo ngi nii.
Jeex na tàkk. Dafay jeex.
Yow Gars yi dañuy dem fii ay meurtre 10 ans, 14 ans, 20 ans, 15 ans, 30 ans, dañuy topp meurtre nga xam ne amul benn suspect. Mais bu ñu naan TikTok amul njariñ wala Instagram, fii bu meurtre amee Europe fii, ñoom duñu xeeb benn détail, parce que ñooñu moo loolu, ñooñu moo leen di jàppale. Mais kon Sénégal, jaaykatu yambaay yu bëri, kan moo leen di yoole? Du waa dëkk bi, waa koñ. Ah, ñooy woo policier, ñu ne diw day jaay. Léegi yow boo taalee sa live TikTok, yow waxoo tuum, waxoo tuumaloo kenn, mais boo nee kii la, mais 2 ans c'est trop. Yow ana justice sénégalaise?
Moom moo njëkk a yeewu Pa Moussa de, Ousmane.
2 ans, 2 ans dafa bëri, Fall.
Ousmane day teel a yeewu de.
Ah, en plus
Yàgg Pa Moussa doog a yeewu.
Yow mi may ma tuuti ma daaneel, après nga dem quoi. En plus Aziz.
Voilà.
Aziz, affaire bi, Aziz, affaire bi yëpp jalousie la, parce que dafa dem ba commencé tey ay benn clip vidéo 1 million, 2 millions, parce que fecckat yëpp moom da leen dépassé woon. Loolu amul, y avait pas de solution.
Moom dafay doon fayeeku.
Non, dafa leer, dafa leer, clip bi mu jamono.
Professionnellement la tegoon métier, professionnellement la tegoon métier. Gis nga Boubacar Gano mi, d'après ci li ay magam wax, ci li Modou Ba wax, Modou Ba magam. Nee na Aziz nekk na nit koo xam ne jàngul. Mais Boubacar moom, il est intelligent.
Ah, Ma ne est-ce que dernier clip bi ma moom
wax projet bi mu jëm ci décrire ko ci français.
Fall, dernier clip bi, est-ce que fay ñu ko 1 million xaw ma 2 millions? Mooy Momo Dieng bi xaw ma, dernier clip bi ñu ko mujjee fay, est-ce que motul 1 million, benn 2 millions?
Voilà.
Parce que sénégalais bu ñu xamee fi nga bëgg a jëm, doo yegg fi nga bëgg a jëm. Meurtre bi, c'est tout est prémédité bi, dañoo teg dil affaire bi yëpp. Mais yàlla na Yàlla feeñal affaire yëpp, te fii kuñ fi tudd da ngay dem wuyu ji, amul Ablaye Mbaye ak Ablaye Mbaye.
Ñun ay ñun ay waa Mbaye, ay Fatou Mbaye, ay Madjiguène Mbaye, ay Madiara Mbaye, ay Ami Ndiaye Mbaye, ñun on a tout Ndiaye Mbaye.
Wax na fi lu am solo, violation domicile ba si biir këram lañ ko fekk. Lii meurtre bi mosuma gis si àdduna, au moins am nañ dañ lay kar ñu rey la wala ci yenn yi, mais ba sa kër, ba sa kër.
Yàlla moo leen weer, Yàlla moo leen weer. Dañoo xam ni Yàlla dafa xam ni ñii ay nit ñu bon lañu, te Aziz entourage am dara baaxu ci woon. Entourage am ñi ko entouré woon ñëpp ay dëmm lañ. Dañoo tegoon bët xale bi, xale bi lañ tegoon bët. Xale bi Te Aziz xamoon na leen, jëloon ay projet yëpp, nëbboon leen, nëbboon na leen projet yëpp.
Saay. Sénégal, yéen daal fi ngeen teg seen loxo noonu la, yéen xam leen li ngeen di wax, parce que comme ni nga wax ni.
Ñu xoolal, ay fee la ñuy décortiquer.
Waaw, non, dafa leer, mais yéen a tax affaire bi relancé wu de, yéen a tax affaire bi ñëwaat ni, affaire bi dafa débat ni dafa sinon justice paraw na ci dossier bi. Bu dul woon TikTok ak sëñ Bada affaire yooyu.
Xoolal lii nga mën a yéeg nii wax ko, justice mënut a yéeg ci kaw wax ko, justice mënut a def ko, parce que ñu ngi def ay recours, ñu bëri ñoo defoon nañ ni yaakaaroon nañ ni justice dafa ko, parce que appartement bi dañu ko tëj ba léegi. Mais justice, il faut que bala ñoo close débat, bala ñoo close débat dossier bi, ñu def ay réquisition des faits.
Appartement bi sax, appartement bi rek, waaw. Dañ ko war a
Xamuñu ci dara. Ay journal d'investigation yu compétent ñoo dem nga xool ci dossier bi, creusé wu ci, parce que Sénégal fii amul ay chroniqueurs yi ñoo gën a compétent ci journalistes yi nekk télé. Journalistes yi nekk télé xamuñu gat, nekkuñu ay compétent, ay kalan dong lañ.
Non, c'est des corrompus au fait. Ko ku ci gën a neex la mit nga ne kii ay article 19 ak waa kii laale.
La parole est libre, on est en démocratie. Li ñuy bañ nag mooy dérapage, waxe wax ba dérapage, ba déraper, loolu la ñuy bañ. Mais dema justice pour Aziz, justice pour Wally, loolu kenn tudd ci kenn, kenn defu ci kenn dara, na leer.
Ñu accusé wuñ kenn.
Accusé wuñu kenn. Te lii double homicide la, double homicide volontaire, double homicide volontaire avec préméditation la. Dañu ko, parce que lii nii bu ñu reyuñu leen ci mbedd, reyuñu leen ci accident, reyuñu ci kër, appartement lañ leen fekk rey leen. On parle de sécurité nationale, on parle de sécurité nationale, de délinquance la ñuy wax. Kon nag lii, kuy yaay, kuy doom, kuy jëkkër, kuy papa, kuy dund Sénégal ak feneen fu mu mënti doon, nekk sénégalais rek, da nga cee war a wax, da nga cee wëya yëy yàbbi si. Laa ne woon naa ko yëg wax ko, te ngeen génn ci seen projet yi ngeen nekk, kuy wax ngeen naan ko bàyyil wax ak dañuy wax ba suba.
Non, il faut que ñu mettre en peur pour sénégalais yi, pour mën a génn ci dossier bi, te dossier bi duñ ko génn, il faut que dafay leer. Déggu mel nii musu fee am. Qu'on se dise la vérité, déggu mel nii musu fee am. Ñun xamuñu Aziz, xamaanuñu Aziz, xamuñu yaay Aziz, xamaanu. Gis ngeen démb mi ngi noonu, lu metti dalaat na ci seen kaw. Frère Aziz la jabaram gaañu. Ñun di deete, waaye yaayu Aziz ci boppam nee nañ démb, d'après ay informations yi in ñëw nañ fii, ñu wax ko ni yaayu Aziz sax dafa feebar, ndax day jël téléphone bi di seetaan doom ji, ni doom ji mënul dee. Mais ku jurul yërëmal, ku jurul doo yërëm, mais ku jur dëgg-dëgg xam li ci doom ak affection doom ci ndey ni mu mel, yow di nga yërëm. Sénégalais yu bëri yu ci wax lu ay patriotisme yu bëri ñu ciy wax, loolu kese moo tax ñu di ci wax. Loolu kese moo tax ñu di ci wax. Xale bi ñu tooñ ko, def ko violation domicile, double assassinat, dañ koo togg ba mu ñor. Kenn du bàyyi dossier bi, kenn du bàyyi dossier bi. Lu tax ñuy bàyyi dossier bi muy wàcc, muy nul, pour maanaam ñu fay affaire bi, ñu dënd ñu ci suuf, corrompre justice ci suuf, bu ko defee ñu bañ a wax. Fii kenn waxu fi ay dérapage, kenn dérapé wu fi. Dañuy wax les faits ba pare nag xool ay suspects yoo xam ni ñii xam nañ ni ñi ay vrai suspects lañ, parce que un crime n'a jamais parfait. Kii wax, kii ñëw tuumaaluñ la, defaluñ la, nga génn ci di waxu ay erreur fata, yow yaa ko sa bopp. Tëjal sa micro bi.
Ah man.
Tëjal sa micro bi, tëjal sa micro bi. Mais du ñun ñoo taqal ba nañ bàyyi TikTok bi. Ku leen jël, ku leen gërëmul bu leen xalab.
Mais ñun TikTok yi dañ fay def liggéey bu excellent boo xam ni am na ay chroniqueurs, journalistes yoo xam ni investigation yoo xam ni ñoom defuñu ko sax. Ñun ñoo nekk di wax ci lii, ñee dañ ciy wax. Xewewul Niger, xewewul Congo, xewewul Mali, xewewul fee, Sénégal la xewee. Te ay Sénégalais ñoo ko def, te doomi sénégalais la ko defal, te doomi sénégalais mi ngi doon liggéey ci développement Sénégal. Nekku icône boo xam ne tey mi ngi ci dans le monde entier. Mais ñu ne duñ ci wax ndax lan? Ay soi-disant yoo xam ne ay nafeq yoo xam ne ay nit yu bon yoo xam ne tekkiwul dara. Aziz leen gën a tekki ci àddina, ndax mi ngi doon dem ci live am la dem bi mu doon def ci live am ci lañ ko assassiné. Que daal Sénégal daal kenn wurta mën a dem. Héros buy bëgg a dem rek ñu fàdd la nga daanu. Héros bu bëgg a dem rek ñu fàdd la nga daanu. Sénégalais dafa ragal héros. Ñu jàpp innocent boo xam ni xamul dara, muy Waly Gano, ñu jamate ko noonu, woo ko ca liggéeyam fa mu doon suturloo di suturloo Yàlla, te Yàlla santaane liggéey. Mu doon liggéey, ñu woote ko téléphone. Appel bi ki ko woo téléphone, lu tax mu woo ko téléphone ba xale bi ñëw? Ñu jàpp ay paaka ci ay nit, ci nit. Yow da ngay xool rek puso bu ndaw rek bu la jamee rek, da ngay xool ni ngay réagir. Ku deful dara, tooñul Yàlla, tooñul dara, nga jàpp xale boo xam ne innocent la, boo xam ne mënoon na ko, kenn xamul woon lan la waroon a doon ci Sénégal. Ñaar ñi kenn xamul woon lan la waroon a doon ci Sénégal. Te Aziz, Yàlla da koo may borom bopp, bopp la. Kon mi ngi doon liggéey ci développement Sénégal, parce que mi ngi doon employé, teg benn maison de danse boo xam ni tey jii africain yëpp dinañ ci mënoon gis seen bopp. Ñu jël doomi jàmbur ji, éliminer ko, ni ko yow doo dem parce que borom bopp nga, da ngaa lekk gem bi yëpp. Parce que Aziz li mu doon def art la. Aziz styliste la, Aziz danseuse la, Aziz comédien la, Aziz musicien la. Mu nekk comme mu nekk loo xam ne dafa polyvalent. Xale bi xam ni xale bi dafa polyvalent, parce que loolu moo manqué ci suñu icône sénégalais yi. Polyvalent wuñ ci dara. Rap américain yi, lu tax musique industrie américain yi loolu lañ moo leen lañ boole, dañooy dem jàngi, gëstu si lépp. Kii nag don la, don la, don. Aziz don la, Yàlla moo ko may. Aziz du niveau d'étude. Soo déggee Aziz rek da ngay xam ne Aziz jàngul, mais don bu ko Yàlla defal la. Bu toogee wax ak nit, da nga naan kii ban école la génnee, te pourtant deful benn formation, mais Yàlla mooy def loolu nitam, Yàlla moo ko may loolu. Ay fansam yi ko bëggoon, ñim daan bégal. Ana théâtre dikkoon, ñu ci bëri ci lañ ko bëggee. Ana duman, ñu ci bëri ci lañ ko bëggee. Ana danse bi mu doon def, di ci fecc lu neex, di yëkkati tànk yoo xam ne bu yëkkatee du teg suuf, bu yëkkatee du teg suuf, bu yëkkatee du teg suuf. Ngeen xañ ko ay fansam ba pare ne xale yi ñu fans yi duñ wax. Ngeen ne duñ wax. Kuñ ci tudd yeneen fans yi daatu jug taxaw, muy association des malfaiteurs ñoo xam ne seen xol yi dafa wow. Ñu ne kenn du wax ci cas bi, mettre ñëpp en peur. Fii kenn ragalu fi, Yàlla la ñu ragal, mais kenn ragalu fi ay nit. Lu nit def mu antu rek, Yàllaa ca jàpp. Mais entourage Aziz ñu génn ko. Ana la justice? Aziz bi muy soog a disparu ci dimanche boobu noonu, ñan ñoo ko doon vidéo? Ñooñu rek buñ leen jàpp, ñooñu rek ay suspect lañ, parce que vidéo boobu la mujjee def moom Boubacar Gano ci dimanche bi. Ñan la? Ñan ñoo fa nekkoon? Yan entourage? Kan moo ko doon filmer? Te dégg naa ci ay sources ñu ni Ndeye Yiri moo filmer vidéo boobu. Ndeye Yiri moo filmer vidéo boobu. Ay may kii Nabou Leye, ngeen gis réaction am. Nabou mi ngi jël tëdd ci kii bi, ci lal bi, jël ñaari dorob, muy dorob bu weex boobu. Te dorob bu weex boobu nee na lañ ko fekkee ñu sàngee ko ko. Te bi muy wuy, bi muy diglu appel bi, li muy diglu neexu ko. Jël bët yi, da koo jël rek aj ko ci plafond yi. Mais lan la doon xool? Lan la doon mer? Lu tax muy jaay ay jif kay sadik, yor ñaari téléphone di diglu, di diglu, di diglu? Nabou Leye am na oto, te Aziz mooy patron, Aziz amul oto. Mais Nabou Leye duñ def ay réquisition xool nan la amee oto bi. Duñ def ay réquisition xool nan la amee do oto bi, ndax sacrifié doomu jàmbur ji.
Wutee ko alal. Ñu ni déedéet, kenn du ci wax. Kuy ñëw di wax, ñu yéeg ci sa live di la yàqateel, di la mettre en peur, naan la waaw, justice ñama woowoon, justice ñama kii woon, justice ñama kii woon. Justice mënut a boole tëj ñëpp. Daf lay ñuy woo entendre la ci droit code pénal. Yow lii nga wax nii, lii nga wax nii, fan nga ko teg? Ñun teguñu ko ci ay dérapage. Je connais mes droits. Ay fee la ñuy génnee du ko décortiquer. Yàq nañ bu ambassadeur demut, yàq nañ bu dugg nañ bu rasta, yàq ko, yàq ay nitam, nekk fa ay infiltré. Ku ñëw li tax ma def nii vidéo kii nii, cage yi man maa ko xam, parce que démb dama am lu bëri lu ma jàngee ci live bi. Man wutuma ay vues, maa ngi soo ko def live, mu xaw ma woon sax nu ñuy defee live, mais dañoo war a wax ci cas bi mu soulevé wu, am soulèvement populaire. Yàlla moo fi nekk, ay mystique du dara. Yàlla la ñu gëm, nañ gëm xërëm. Yàggam yàggam loo xërëm xërëm xërëm, yàggam yàggam Yàlla da koy faj. Mais ñun biñ gëm mooy ban? Mooy rabbu jalaaloo wal ikram ansa wa jalla jalla wa jalaaloo. Ñun kooku lañ gërëm, kooku lañ gëm, mais gëmuñu ay mystique. Li ñuy wax nag waxuwuñ ko congolais, du ñuy congolais, parce que buñ doon congolais yaa ngi dégg ñuy commencé di làkk-làkk congolaise. Waxuñu ko Niger, buñ ko doon wax ñu ngi ko làkk-làkk nigérien. Defee wuñ ko Australie, buñ ko doon def ñu ngi koy làkk-làkk australien. Defuñu ko fenn, sénégalais lañ ko. On parle de Sénégal, notre pays Sénégal, li ñu bokk ñun, un peuple, un but, une foi. Ñun loolu lañu am. Voilà, ñun loolu la ñu am. Mais defee wuñ ko fële, defee wuñ ko fële de, defee wuñ ko fële. Fii lañ ko defee Sénégal. Lu ñuy waxante jokkar ma joor jokkar leen nangal mi maa ngi ni loo ni mani yow la mana kii kan la man la na nga def maa ngi fi. Ñun loolu la dañuy wax suñu làkk ñu làkk française, du ñuy française. Mais ku wax rek ñu bëgg laa mettre en naan la commencé noppil, waroo cee waaw, bàyyi justice sera faite, bàyyi justice sera faite. Dañuy wax, dañuy parle ba ni xuret woo wut interprète, parce que ñoo sonn. Ku yéeg ci kaw da ngay daw naan Nabou Leye damay bañ mu kaw. Démb ñi nga yéegal ci sama live bi, ñi ma ci yéegal lépp, boo ne waxee loo xam yii du ma wax. Nabou Leye dañuy kar ak ay nitam, Nabou Leye dañuy kar, Nabou Leye dañuy kii lay moom daa war a wuyu. Ñun dañuy on en a marre, dañu sonn, dañu sonn, nit ñi dañoo tiit. Nabou boo ko gisee mu jël bëtam yi ni la ko xullu xullooral, jël ay bët yi lant ko ba nga xam ni kii dalay leer ni kii were wuyu la, were gajangeer la, kii were defkat la. Yow ñu ni déedéet, kenn du ci wax, kenn du ci wax. Lan moo tax duñ ci wax? Dañ ko defee fee, ay fee la ñuy génnee di ko décortiquer. Ñoo génne ku ñoo génne ci mbir yi wax seen wax yu rëy rëy rëy. Ay bopp justice du bopp kese, borom bopp ñëpp a ngi fi. Yàlla bopp ñëpp la koy defal, ñëpp la koy defal. Waaye Sénégal déedéet, boo wax dëgg déedéet, doo wax dëgg, ndax ñun dañoo naaféq, bëgguñu dëgg. Koo wax mu tiit. Yéen ñun état ñun ñoo ko fi teg. État matul lu dul 20 personnes. Ñun ñu nekk 18 millions d'habitants, te ñun 18 millions d'habitants yi boobu ba léegi mënuñu ko weesu. Ñun 18 millions d'habitants yi ba léegi ñun mënuñu ko weesu. Ñun foofu rek la ñuy màgg, ñun duñ màgg. Ñun jam jam ray ray deret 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 jam jam ray ray, jaaral ma kii, rayal ma kii, rayal ma kii, foqal ma kii, kii mi ngi dem, kii mi ngi dem, kii mi ngi liggéey, déedéet, kii mi ngi kii, kii mi ngi kii, rayal ma kii, kii dafay dem borom bitig bi, man damay jaay te du jaay, man damay jaay te du jaay, man damay jaay te du rayal ma ko, fàqal ma ko, kii daal li may gis ci moom, kii daal borom biddiw la, kii daal borom kii la. Ñun noonu lañ nekkee, noonu lañu moo tax duñ dem. 18 millions d'habitants yi duñ ci masa, te 18 millions yi tax wàññeeku nañ, ndax rey nañ ñëpp. Ñu ni kenn du wax. Yéen vous êtes qui ba kenn du wax? Yéen ay ñan? Yéen a ñu jëndal téléphone, yéen a ñu jëndal connexion, yéen a ñu jëndal lu ñuy lekk, lu ñuy naan, lu ñuy sol. Eh day feeñ, dañuy réclamer justice, justice sera faite. Lan la ñu ni kenn du wax? Ku ñëw ñu signaler la, ku taal live ñu signaler sa live, ku taal live ñu signaler sa live. Yéen moom xanaa yéen ànd katu yéen ban nit ngeen? Yéen est-ce que doo leen ay socière? Ah, ñu ni kenn du ci wax. Dégg naa la, yow xamoo li ngay wax dara. Yow booy, yow li ngay wax xamoo ci dara, da ngay fen, da ngay duul. Seen GP yi dong la nag. Justice dañuy réclamer, justice sera faite, justice sera faite. Te far force Aziz daa amoon i fans, Boubacar Gano amoon na ñu ko bëggoon.
Te amoon na ay xale yu mool yoo xam ni ñoo toppoon ci ginnaawam, yoo xam ni waroon na leen a mënoon tey jël leen am ci ak ñoom njaboot. Day feeñ, du ay association des bandits des gajangeer ñoo fi nekk ni duñ leen wax, dañuy wax ba ni xotet. Ñëwal sëñ bi. Waaw, ñëwal sëñ bi. Sëñ bi Sam, Sam doo ñëw.
Allo.
Allo, oui. Waaw, ziar.
Delloo ziar. Li nga wax dëgg la, billaahi. Li nga wax billaahi dëgg la. Ñi dañoo soxor, dañoo bon. Yi nga Afrique bëgguñu dëgg. Dañuy jël dëgg di si tëdd mel ni ku gisul, fekk ñoom gis nañ lépp. Affaire bi dafa metti quoi.
Dëgg la.
Wallaay, c'est très dur.
Billaay.
Hein? Une jeune garçon comme ça, tu lui fais les choses et puis t'as pas droit pour parler. Ça, c'est quoi ça? Hein?
Moo ma jaaxal. Moo ñu jaaxal de. Boo ci xamee dara rek wax ñu.
Ñoom dañoo bëgg ay conneries quoi.
Boo ci xamee dara.
Ah, wallaay li nga wax dëgg la.
Boo ci xamee dara rek ngir
Billaahi, dama tombé si sa kii, si sa live, mais li nga wax yëpp c'est tu as parfaitement raison. Amuñu benn droit.
Billahi.
Xale bu góor bi ni ñu ko def dafa metti trop. Ku newul mettiwul rek.
Lu leer.
Dañ ko deful sa mbokk wala ñu def defuñu woo sa famille.
Lu leer.
Mu ngi noonu, waaw. Mais yal na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Yal na Yàlla eggale ndawam fu mu nekk. Ki ko def nag, yal na feeñ, yal na feeñ ni bëccëg ñu teg si loxo.
Allahumma amin, allahumma amin, allahumma amin, allahumma amin. Loolu yi ñëwal. Loolu yi ñëwal, ñëwal. Ibil sa micro.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maaleykum salaam.
Maa ngi leen di nuyu di leen ziar.
Delloo ziar.
Ñu ngi delloo ziar.
Maa ngi leen nuyu yéen ñëpp di leen ziar. Yéen tiktokeur yi, yéen a ma tax a yéeg daal. Man waxuma ñu négatif ñi, yéen ñu positif ñi, yéen laay waxal. Gis nga àddina bi yàquteem yàgg na, du tey, mais dañoo amul woon possibilité fu ñu jooyee. Tey nag TikTok bi permettre na nit ñi lépp lu xew ci àddina bi nit ñi mën ko xam, mën ko yëg, xam ñaawteefu àddina yi tolluwaayam. Nit da daan def lu bon.
Merci.
Nit da daan def lu bon, nëbb ka, ñu jàpp ko, diib diibal ko, muur ko ba du feeñ, ba kenn du ko yëg. Ñu sacrifier nit mu dee, ki nga xam ne moo def ñaawteef boobu continuer di def viom te dara du ko ci fekk.
Billaahi, c'est facile.
Man de TikTok bii ñëw, TikTok bii ñëw, dama koy sant di ko gërëm, parce que foo fekk ku bon, ku baax nga ca wet ga. Yéen lii ngeen di entamé, Yàlla rek moo tax ngeen di ko def, te Yàlla na ngeen ci am ndam ci barke yonent bi.
Allahumma amin, allahumma amin.
Man de ñaawluma TikTok benn yoon. Village yaa ngi fii, village yi nga xam ne ñoo gën a arriéré ci Sénégal, nit ñi di fa def lu nekk te kenn daawu ko yëg.
Lu leer, lu leer.
TikTok permettre na ñaawte fi wàññeeku. Képp lu waay di def ci àddina, boo xalaatee ne mën nañ la filmer dugal la ci TikTok, di nga moytu.
Lu leer.
Kon gis naa ni ñaawte fi dafa gën a wàññeeku, mais gënul yokk. Nit nag booy def lu bon ne kenn du ko wax, da ngay wax lu la neex.
Dëgg la, dëgg la, lu leer.
Ku def lu bon bañ, ku bañ ñu wax ka rek bul def lu bon. Ku def lu bon nit ñi wax ka. Boo defee lu baax dañ koy wax, boo defee lu bon dañ koy wax.
Billaahi kay, billaahi kay.
Justice pour Aziz Dabala, bu ci kenn reculer. Xamuñu ku def, xaw ma ñi def, xaw ma Aziz, mais ñaaw na, rafetul.
Lu leer, lu leer.
Trop vilain.
Lu leer.
Yéen nag lii ngeen di entamé, Yàlla na leen ci Yàlla may nam, Yàlla jàppale leen, bu leen découragé, bu leen déborder nag, waaye bu leen découragé. Fii ngeen téye nii, rythme bii ngeen téye nii, bu leen ci continuer di ngeen ci am ndam ci barke yonente bi.
Incha Allah, incha Allah, te dinañ am ndam.
Waaw, kenn ku si nekk nag na nga xam lii sa wareef nga di ko def, nga bañ a dépassé. Ku nekk xam fi nga war a yem.
Incha Allah, incha Allah.
Loolu rek laa leen di ñaan, te lii ngeen entamé, Yàlla na leen ci Yàlla may ndam ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Incha Allah, amin, allahumma amin, allahumma amin. Allo Diop, ñëwal. Voilà, Diop ñëwal.
Fall, ziar de ci loo ne.
Delloo ziar, alhamdulilah.
Waaye di rafetlu ci émission bi quoi, at déglu nañ affaire yëpp te li nga wax li yëpp téere la, parce que li nga doon wax li amaana sax buñ jëloon genre nit ñi teg leen ci plateau yi, ay plateau télévision sénégalaise yi, pour man moo xaw a gën a tane sax ku juristes yi nga xam ne dañuy toog foofu, nga xam ne c'est des lobbies, ils sont corrompus. Waaw, diw takkewu ci dara, ñi lay sonal ci ay article 2050 article, wax na li yëpp. Eh frère Fall, wax nga lépp, lii amul ay article. Yow koo xam ne jour meurtre bi gis nañ téléphone, gis nañ lépp, gis nañ, xam nañ fi ñi fa nekkoon. Lii bu doon France fii wala États-Unis, frère, billahi lii du lii en 24 heures, en moins de 24 heures ñu wax la ñii ñoo rey nit ñi, ñoo ngi nii.
Jeex na tàkk. Dafay jeex.
Yow Gars yi dañuy dem fii ay meurtre 10 ans, 14 ans, 20 ans, 15 ans, 30 ans, dañuy topp meurtre nga xam ne amul benn suspect. Mais bu ñu naan TikTok amul njariñ wala Instagram, fii bu meurtre amee Europe fii, ñoom duñu xeeb benn détail, parce que ñooñu moo loolu, ñooñu moo leen di jàppale. Mais kon Sénégal, jaaykatu yambaay yu bëri, kan moo leen di yoole? Du waa dëkk bi, waa koñ. Ah, ñooy woo policier, ñu ne diw day jaay. Léegi yow boo taalee sa live TikTok, yow waxoo tuum, waxoo tuumaloo kenn, mais boo nee kii la, mais 2 ans c'est trop. Yow ana justice sénégalaise?
Moom mooy Njëkk a yeewu Pa Moussa de, Ousmane.
2 ans, 2 ans dafa bëri, Fall.
Ousmane day teel a yeewu de.
Ah, en plus
Yàgg Pa Moussa doog a yeewu.
Yow mi may ma tuuti ma daaneel, après nga dem quoi. En plus Aziz.
Voilà.
Aziz, affaire bi, Aziz, affaire bi yëpp jalousie la, parce que dafa dem ba commencé tey ay benn clip vidéo 1 million, 2 millions, parce que fecckat yëpp moom da leen dépassé woon. Loolu amul, y avait pas de solution.
Moom day fayeeku, moom dafay doon fayeeku.
Non, dafa leer, dafa leer, clip bi mu jamono.
Professionnellement la tegoon métier, professionnellement la tegoon métier. Gis nga Boubacar Gano mi, d'après ci li ay magam wax, ci li Modou Ba wax, Modou Ba magam. Nee na Aziz nekk na nit koo xam ne jàngul. Mais Boubacar moom il est intelligent.
Ah, Ma ne est-ce que dernier clip bi moom
wax projet bi mu jëm ci décrire ko ci français.
Fall, dernier clip bi, est-ce que fay ñu ko 1 million xaw ma 2 millions, mooy moom moo jën bi xaw ma dernier clip bi ñu ko mujjee fay, est-ce que motul 1 million, benn 2 millions?
Voilà.
Parce que sénégalais bu ñu xamee fi nga bëgg a jëm, doo yegg fi nga bëgg a jëm. Meurtre bi c'est tout est prémédité bi, dañoo teg dil affaire bi yëpp. Mais yàlla na Yàlla feeñal affaire yëpp, te fii kuñ fi tudd da ngay dem wuyu ji, amul Ablaye Mbaye ak Ablaye Mbaye.
Waaye Ñun ay ñun ay waa Mbaye, ay Fatou Mbaye, ay Madjiguène Mbaye, ay Madiara Mbaye, ay Ami Ndiaye Mbaye, ñun on a tout Ndiaye Mbaye.
Et puis Wax na fi lu am solo, violation domicile ba si biir këram lañ ko fekk. Lii mësul mosuma gis si àdduna. Au moins am nañ dañ lay kar ñu rey la wala ci leen ni, mais ba sa kër, ba sa kër.
Yàlla moo leen weer, Yàlla moo leen weer. Dañoo xam ne Yàlla dafa xam ni ñii ay nit ñu bon lañu, te Aziz entourage am dara baaxu ci woon. Entourage am ñi ko entouré woon ñëpp ay jëmm lañ. Dañoo tegoon bët xale bi, xale bi lañ tegoon bët. Xale bi Te Aziz xamoon na leen, jëloon ay projet yëpp, nëbboon leen, nëbboon na leen projet yëpp.
Saay. Sénégal, yéen daal fi ngeen teg seen loxo noonu la, yéen xam leen li ngeen di wax, parce que comme ni nga wax ni.
Ñu xoolal ay fee la ñuy décortiquer.
Waaw, non, dafa leer, mais yéen a tax affaire bi relancé wu de, yéen a tax affaire bi ñëwaat ni, affaire bi dafa débat ni dafa sinon justice paraw na ci dossier bi bu dul woon TikTok ak sëñ Bada affaire yooyu.
Xoolal lii nga mën a yéeg nii wax ko, justice mënut a yéeg ci kaw wax ko, justice mënut a def, parce que ñu ngi def ay recours, ñu bëri ñoo defoon nañ ni yaakaaroon nañ ni justice dafa ko, parce que appartement bi dañu ko tëj ba léegi. Mais justice, il faut que bala ñoo close débat, bala ñoo close débat dossier bi, ñu def ay reconstitution des faits.
Appartement bi sax, appartement bi dañ, waaw, dañ ko war a
Xamuñu ci dara. Ay journal d'investigation yu compétent ñoo dem xool ci dossier bi, creusé wu ci, parce que Sénégal fii amul ay chroniqueurs yi ñoo gën a compétent ci journalistes yi nekk télé. Journalistes yi nekk télé xamuñu gat, nekkuñu ay compétent, ay clan dong lañ.
Non, c'est des corrompus au fait. Ko ku ci gën a neex la min nga ne kii ay article 19 ak waa kii laale.
Kenn du wax, nit ñëpp a daw, nit ñëpp a daw dossier bi, ñëpp a daw, ñu ne kenn du wax daal. Waa ziar maam, ça va? Maam tuuti, maam tuuti, maam tuuti. Ça va, maam tuuti?
Ça va bien. Bi.
Waaw, waaleykum salaam. Ça va? Non, waxal, waxal, waxal. Maam tuuti. Maam tuuti, waxal, waxal. Ibil sa micro, ibil sa micro. Ibil sa micro, maam tuuti. Ibil sa micro.
Waaw, ubbi naa.
Aco, waxal, da nga amoon loo bëggoon a wax. Aywa, ñëwal, maa ngi lay dégg.
Waaw, mani li ngay wax am na li ngay justice pour Aziz Dabala rek lañ soxla ñun, justice pour Aziz Dabala.
Effectivement.
Na lépp leer.
Xam naa Réseau bi la. Waaw, loolu lañ bëgg de. Ñu ko loolu lañ bëgg de. Incha Allah.
Lii moom la ñu bëgg ñun Sénégal. Metti waaw, fi nga nekk nag baax na. Maa ngi wàcc.
Waaw, baax na, waaw, merci beaucoup. Voilà, aji ñëwal aji. Wala Lisa bu Sonko.
Ma ne na ngeen def, yéen a ngi si jàmm.
Aji maa ko jiitu. Aji maa ko jiitu.
Waaw, ñëwal.
Waaw, ko bàyyi ma wax, bàyyi nga wax ma ko.
Waaw.
Waaw, ñëwal, ñëwal.
Waaw, na ngeen def.
Lenn loo xam ne ci téléphone laalante nag.
Yéen a ngi si jàmm bu baax.
Laalante nag mbirum Nabou Leye après.
Isis ma ne man sama wax bi du ci bëri, man daal justice pour Aziz Dabala, justice pour Aziz Dabala, ndax mu mun a nag repose en paix, parce que nit ki bu mu demee ba tey munta tàlleeku. Aziz, comme ni nga waxoon sànq bi ma fekkoon sa phrase bi nga doon wax sànq, nga ne ñëpp a daw. Effectivement ñëpp a daw. Léegi Sénégal dañoo indi méthode bi nga xam ne dañuy jàpp nit ki, een ko, rey ko ba pare ñu takkal ko lu bon. Loolu lan moo tax yow bi nga sentiré kooku noonu la mel, lan moo tax déclaré woo ko? Lan moo tax fasaloo ko ba ñëpp xam ne kooku noonu la mel? Waaw, léegi da nga koy rey ba pare, nga xam ne ki dee ba pare mënut a défendre boppam, nga rey ko ba pare, léegi nga ne xaaral ma indi lu ñaaw li teg ko ci deram, xaaral ma indi lu ñaaw li. Kooku est-ce que kooku dina mën a nu ñu koy waxee, dina mën a défendre boppam?
Déedéet, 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 déedéet.
Affaire bi dafa ne tekk tekkaaral. Ah, affaire bi dafa ne tekk tekkaaral, kenn comprendre, kenn comprendre. Da ngay gis ñu ne diw dee na, waaye gis nañ ku ko rey. Waaye bu Aziz Dabala, nit ñi xamuñu bopp bi, nit ñi xamuñu jeen bi, nit ñi xamuñu dara. Dañuy jàpp ay nit ñi leen di bàyyi. Ci loolu, ci ban condition? Ci loolu ñi jàpp ay booy yi nga xam ne amaana sax ñooñu ñuy jàpp noonu ay innocence lañu, c'est parce que dañoo jëloon seen responsable. On sait jamais, kenn du takkal fii kenn. Amaana dafa am lu ñuy tënkoon, respecté wu lu ñuy tënkoon, loolu moo tax booy yi di seen. Waaye Sénégal yépp manko léegi, comme léegi man ku am yow waroo def dara, yow ku baax nga, yow ku nangam nangam. Waaye fii ñu baax, ñu gën a baax ñoo ñooy def ay crime.
Lu leer.
Fii da ngay gis ku baax ki nga xam ne yow ki la ne kii bandi la, doo ko gëm.
Déedéet.
Day sangu ba set, nice, wax waxi correct, mais au fond de cœur bandi la.
Lu leer.
Waaw, waaye xanaa bandi dafay sol lu tilim? Waaye ñii di nekk ci mbedd bi di bandi bandi, ñooñu ay clochard la, ñooñu di ay bandi, mais bandi dëgg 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 day correct.
Lu leer.
Def discrètement ba pare mu ñëw toog jaakaal ak yow comme ni c'est n'est rien. Da ngay gis nit ki ba pare mu rey ko ba pare, xoola, dugal ko ci saak tranquillement. Xanaa kooku du bandi? Xanaa kooku du criminel?
Lu leer, lu leer.
Ah, waa léegi nag waa lenn moom mooy travailler sama bopp boobu tey. Lan moo tax ñi nekk Sénégal yëpp, ñi fa siw, ñiy woy, ñiy fecc, lan moo tax booy tudduñu ñooñu? Te Aziz Dabala feccul benn nit Sénégal, fecc nañu lu bari. Lan moo tax booy tudduñu ñooñu ñëpp, seppi ñooñu ñëpp, ba ñoo sepp, ba ñoo tudd ñi?
Lu leer.
Ah.
Seen loxo dafa
Sénégal moom daal, man damaa waaru. Naa bàyyi ñeneen ñi wax. Oh.
Baax na, waaw, merci.
Xol yi metti na trop sax, billaahi.
Na ngeen def.
Ah.
Alhamdulilah.
Na ngeen def, yaa ngi si jàmm?
Ñu ngi si jàmm, alhamdulilah.
Man daal, atte yi ñu koy attee nii, maa moom sama gëm-gëm gëw ma loolu.
Parce que lii dara leeru fi, dara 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 leeru fi. Gis nga ña nga xam ne dañ leen yónni woon ñu def loolu ñu def. Loolu ñu wax, man moom laa jàpp ba leneen di am. Parce que yàgg nañu fay nit, yàgg nañ ne nit defal lii nekk ca biti, loolu ku nekk xam na ko.
Dëgg la, dëgg la.
Mais nag comme li ñëpp wax rek, nan bàyyi justice su Yàlla mu àtte. Donc justice su Yàlla moo fi sës, parce que lii du leer de. Lii moom bëgguñu mu leer te du leer te du mas a leer. Parce que lii àtte bi, man dama defoon sax démb Nabou Leye ñëw na, waaye ndekete ñëwul.
Ñëwul.
Ñu naan dañ ko boole ñoom ñett.
Le 24 lañ ko convoqué, le 24 lañ ko convoqué. Li ma gën a métti mooy lii yëpp Kaliphone waxoon na ko. Kaliphone dafa mel ne dafa xamoon dossier Kali, ñoom dañoo mel ne dañoo téye dossier bi, ñoo ko téye. Kaliphone nii la ko waxee ni Tarba Mbaye buy ñibbi dina ba waat ci ay waat yu rëy. Léegi nag convoqué waat nañu Nabou Leye. Nabou Leye moom tamit le 24 bu demee ñu setal ko moom tamit ni ko kon bokkoo ci. Voilà.
Waaw, moom su demee ñu ne ko set nga. Léegi àtte nan la, set nga, man nga dem. Comme que ki démb kii la dara leerul, ñu ne ko set nga.
Oh waay.
Dara leerul, ñu ne ko yow set nga. Loolu fan la am? Moom nan la setee? Fii dara leeru fi di ñu ne setal nañ ko wicc, set na wicc, man nga dem. Fii daal xam nga lu ma fi gis, ku ma mu am ndey ak ku ma mu amul ndey. Masuma gis néew boo xam ne nii ñoo xam ne ñoo rey ba pare ñu taxaw ñu leen di défendre. Man mosuma gis lii, maa koy soog a gis.
Lu leer.
Lii moom Sénégal su dee nii la, ku nekk na nga jël sa matuwaay. Ah, kun fa rey yaay perte nag.
Bañ a.
Kun fa rey yaay perte, ku nekk jëlal sa matuwaay.
Bañ a.
Kun fa rey daal, jàppal ne yow di nga perte, parce que lii moom kenn comprendre ko, lii moom kenn xamu ko.
Lu leer.
Dafa lëndëm lool te dafa lëndëm. Xaw ma nag keneen ko d'accord, waaye man de d'accord ma. Maa am sama gëm-gëm, gëw ma. Waaw kay, mais nag mën nañu sëlëm ñëpp, waaye mënuñu sëlëm Yàlla.
Dëgg la, dëgg la.
Gis nga, àtte bi Yàlla moo gën a wóor.
Dëgg la.
Nanu bàyyi Yàlla àtte, borom bët bu rëy bii. Xam nga lépp ku nekk xam nga loo war a ñaan, mujj gu rafet, mujj gu rafet daal ma jara ñaan. Ñi rey ngi seen jàmm, waaye bu yeboo ñoom it ñu ñaan mujj gu rafet. Maa ngi bàyyi keneen jël.
Ok, merci beaucoup. Aca ñëwal ki ci topp. Ibbi sa micro, femme innocent.
Allo, salaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam, alhamdulilah.
Sëñ Sarr, na nga def?
Waaw, maa ngi fi, maa ngi ziar bu baax.
Dama bëgg rek nga déglu, dama bëgg nga teg Daouda Djigal ci 313. Tarba Mbaye ba mu demee kenn mujj ko déglu. Affaire yi dara setagu ci, moom ci boppam sax xam na ni dara setagul.
Ah, ok.
Nañ def nànk rek, déglul Daouda Djigal ci 313, moom dina leeral lépp. Boo bu ma amoon fu ma la yónnee vidéo bi, dinaa la ko yónnee nga teg ko pour ñëpp mën ko déglu.
Waaw, envoyé ma ko sama lien kii nu sotti wala xaaral boo ma ko envoyé fii, parce que bii mi ngi def live moo tax. Xaaral ma xool 313 rek.
Waaw, dugal 313 rek nga def Daouda Djigal. Xam nga lan mooy titre bi? Dañu def Ah.
En direct la nekk. En direct la nekk.
Ba waaye également.
Déedéet, du en direct.
Du bii.
Tarba dañu bind Tarba Mbaye démb bi mu janoo bi ñu janoo bi mu.
Nii bii la.
Dabala bi nga xamante ne depuis bi mu daal di ñàkkee bakkanam ba léegi keroog ci jamono.
Daouda Djigal daal mi ngi sol costume bu gris ak cravate bu rouge.
Ah, costume bu gris, cravate bu rouge, waa xaaral.
Waaw, mais li mu wax leer na naññ. Ndekete moom bi mu demee kenn mujj ko déglu. Affaire yi jeexagul de.
Non, jeexagul. Parce que nee nañ
Xaajagul bay jeex. Moom nee na nit ñi ñu ngi jubilé. Nee na ñiy jubilé xamaguñu lu ñuy jubilé, lu ñuy jubilé. Moom loolu la doon expliqué. Dara leeragul.
Ah, voilà.
Dara leeragul. 313 bi la, direct sax lañ ci def, mais du direct.
Waaw, direct bi moom laa gis nii. Kon est-ce que du bii? Kon bii ñuy bii may diglu.
Kon boobu la, mi ngi sol costume bu gris, chemise bu weex ak cravate bu rouge.
Xëy na kon moom la parce que
Li mu wax kay leer na. Daouda Djigal balance des infos choquants, mi ngi nii, choquante.
Voilà.
Waaw, mi ngi nii, li Tarba démb wax juge bi ba ñu convoqué Nabou Leye, mi ngi nii. Da ngay bind Tarba li mu wax démb juge bi, Tarba li mu wax démb juge bi ba ñu convoqué Nabou Leye, Daouda Djigal balance des infos choquantes.
Waaw, gis naa ko, gis naa ko.
Lu leer nañ ñi la, boo ko tegee dina leer ci bopp ñëpp léegi.
Moom moo jëm.
Wàcce ma.
Ba ñu waroon a auditionné démb rek moo di.
Waaw, baal ma nga wàcce ma.
Démb bi mbir mi wala bokk ba mu.
Waaw, baax na, maa ngi lay
Investigation criminelle.
Baal ma nga wàcce ma.
Véhiculé comme information mooy.
Waaw, maa ngi lay wàcc, maa ngi lay wàcc.
Bàyyi ko mu dem. Waaye selon information yi nga xam te ne moom la ci daal di indi, nee nañu daanaka moom moomu lee juge bi dafa daal di décider ne day daal di dàq ndeegum la nga xam te moom di audition boobu. Di ko waral nag mooy day xaar nga xam te ne moom moo di résultat yi war a tukkee ci réquisition yi nga xam te ne ñoom la ñu defoon.
Modérateur.
Lu leen mën a daal di guider boobee. Waaye pour l'instant moo di ca mbir ma taxoon ñu daal di ko wóolu foofu lee ca Division des investigations criminelles. Donc mën nañu xaar, amaana fi léegi fan yii mën nañ ko fa daal di wóoluwaat ngir déglu ko sur cette affaire là de Aziz ak kooku nga xam te moo di Boubacar Gano, ginnaaw accusation yi nga xam te ne ki di Mamadou Lamine Diaw porté woon na ko ci kawam, nga xam te moo di Nabou également.
Oui, l'affaire des double meurtre. Ñu si wax ab Aziz Dabala ak ki nga xam ne moo di Wally. Xam nga ne dossier la boo xam ne ca njorteel ba, kii di Mamadou Lamine Diaw, ñu gën koo xam si Modou Lo, moom moo assumé woon ne moom moo rey Nabou Leye. Woowoon nañ ko ca, déglu woon ko ca, téye ko, mujjee ko bàyyi mu dem. Waaye am na ci ñeneen ñoo xam ne ñoo nekk ca kaso ba. Mais xam nga ne dossier gi ni mel, ni ma koy waxaatee saa su ne, ña nekk ca yoon ñoo nekk di dugg ci biir dossier bi, maanaam ci fond bi. Début bi dañoo jël li fi nekk jàpp ñooñu, mais après boo leen téye da ngay dugg ci fond dossier bi. Ci fond dossier bi ñu dugg, moo tax ki nga xam ne moo di Modou Lo, moom mi assumé woon ne moo rey ñooñu, moom moo yëkkatiwaat leneen lu wuteeg loolu. Mu ne benn ñëwaat coow la motif la. Mu ne benn Tarba Mbaye ak mu Nabou Leye ñoo ko demandé mu tëdd ak ki nga xam ne moo di Aziz Dabala. Ñu ne bi loolu jaarulee, mooy bis bi nga xam ne ñoo ngi jëf jëf ju ñaaw ji, mu ne woon Tarba Mbaye ak ki nga xam ne moo di Nabou Leye ñoo ngi woon ci suuf. Mu ne beneen bi mu dooree ba pare, Aziz Tarba moo géré woon ay mbiram, Nabou Leye
Boubacar Gano.
Boubacar Gano mooy géré woon ay mbiram.
Selon moom la mu wax.
Selon si li mu waxoon. Selon si li mu wax jamono gi. Loolu lu mu ci andi, loolu da cee andi mooy kii nga xam ne moo di Tarba Mbaye, bi muy génn si réew mi ñu ne ko toogal, parce que am na ko tudd sa tur si mbir moo xam ne yaa ngi cay door a feeñ. Si loolee, comme dañ lay soxla si dossier bi, mën a goo génn dem. Comme nit ki nag da ngaa defoon opposition de sortie, foo nga woolu ko, déglu ko. Waaye démb ñëpp gis nañ kii di Tarba Mbaye dem na wuy ji, mu génn, nga gis ñu bari di jubilé ne da ngeen koo sosal, la ngeen wax amul, da ngeen di topp ay nit ak nit. Wax ji nag mooy dañoo waxul dëgg-dëgg lan la fa Tarba jëlee. Te loolu lañu war a wax. Tarba Mbaye démb dañ ko doon xaar, mais pour déglu ko. Mais jàppal ne audition boobu nga xam ne dañ ko programmé woon, mu jëwul am. C'est-à-dire mooy Tarba Mbaye dégluwuñu ko. Lan moo tax dégluwuñu ko? Dañ ne ko demaatal nga ñibbi. Demal nga ñibbi, waaye da ngay toog xaar yoon. Lu tax ngay xaar yoon? Comme dañ la ciy tudd, waaye dafa am lu ñu war a lijjanti.
Dégg ngeen ñuy manipuler
Pour mu leer, Tarba dem na.
Ñuy manipuler nit ñi. Lii yëpp ay alibi yuñ teg la. Yii yëpp ñoom ne lii yëpp ay manipulateur la. Voilà, ñoom dong ñoo génn, ñi nga xam ne ay fans Tarba la, bëgguñu defet, moo tax ñuy def yii yëpp.
Waaye dégluwuñu ko. Dugg ñoo moom si dossier bi.
Ci fond dossier bi, d'accord.
Dañoo tàmbaleegul sax bay dugg. Lenn la woon mooy opposition de sortie am na, jël nga Tarba woo ko pour déglu ko, ne ko demaatal. Mais demaatal toog boobu, ça ne veut pas dire que Tarba dossier bi da ci génn, waaye ça ne veut pas dire que aussi Dañ ko si taxal.
dañ koy taxal.
Mais jàppal ne Tarba jamono bi ñu toll nii, fu ñu waxee dossier bi di leen ko woowagum.
Téye sa micro.
Mais nag dafa am lu tax. Lu tax Ñu ajandeegum ko.
ñu ajandeegum la.
Parce que si dossier boobu, dès le début bi ñuy xool li ni mel, dañoo defoon réquisition. Réquisition boobu lan la wone woon? Mooy dañ ko jaaree si ay téléphone, mooy dem ca Sonatel wala feneen ak feneen, joxe numéro yi. Loolu nag dañ ciy am ñaar: diw ki mu waxanteel da nga koy xam, waaye aussi mën nañ xam ne kooku si lieu bi mu nekkoon, est-ce que téléphone am jamono googu moo ngi foofu? Mbirum Nabou Leye, dañ doon wax ne téléphone am da doon borné foofu, parce que lu tax dañoo xooloon ne dafa am ku jege Aziz Dabala di Nabou Leye. Mais le fait que tey enquête comme bu ñu def, dañuy xool si ñu njëkk a jege boobu, du woon enquêteurs yi, du woon kenn moo révélé woon turu Nabou Leye. Yoon moo xool ne ñan ñoo gën a jege Aziz si yoon, si la ne numéro diw, xoolal leen ma ko. Léegi fii dafa am kuñ ci tudd, mu di Tarba Mbaye. Est-ce que début yoon boobu noonu, boo xoolee l'avocat wu Tarba Mbaye, leen la lay wax, mooy nee na la jamono googu ñuy def réquisition bi, jàppal ne Tarba Mbaye kenn boole ko ci woon. Waaye est-ce que jamono googu yoon xamoon na ne ku mel ni Tarba Mbaye jege woon na ki nga xam ne moo di Aziz Dabala? Dëgg comme am na ku tuddaat turam di Modou Lo, jamono gi jàppal ne dañuy def réquisition.
Ok, ba xam ñoom am lante woon nañu.
Maanaam fi ñu toll nii, lii Modou Lo waxal Tarba Mbaye, réquisition la ñuy def. Parce que Modou Lo nee na Tarba Mbaye moo ngoon foofu. Dañuy xool est-ce que réellement numéro téléphone am jamono googu moo ngi woon foofu. Waaye dañuy xool si waxtaan bi ak li nga xam ne yëpp moom lay def, c'est-à-dire foofu ñu xam leen. Képp ko ànd ak Tarba, na nga ko ñaan, ñaanal leen. Mooy téléphone am bañoon jege foofu, waaye ñu déglu loo xam ne ji waxtaan nag ak ki nga xam ne moo di Modou Lo téléphone, wala ñi nga xam ne yëpp ñoo wax ne ñoo rey ki nga xam ne moo di Aziz Dabala. Mu ñaan si guddi googu ñu wax ne cant la ñu jógeek yooyu, ndax guddi googu kii di Tarba Mbaye déggante ne si bis boobu, ndax Tarba Mbaye déggante ne si ki nga xam ne moo di Nabou Leye. Mooy est-ce que bi affaire bi pare, bi loolu amee ba pare, ndax ñoom ñaar ñooñu waxtaanaat nañ ci li nga xam ne moo di téléphone. C'est-à-dire yii may wax yëpp, bu nekkee ne am na ca lenn loo xam ne par rapport ak si téléphone am laalante nag mbirum Modou Lo, laalante nag mbirum Nabou Leye, après sax bi mbir bi xewee, mooy jamono googu ñu noppee, même bu nekkee Nabou Leye dafa amaat beneen téléphone, bu nekkee ne ñoom ñaar waxtaanaat nañ ci dossier gi ni mel wala leneen li ni mel yëpp, réquisition bi moo koy wane. Léegi nag bu ñu andiwee, bu ñu leen ko joxee, bu ñu leen joxee réquisition boobu noonu ñu la ñuy demandé, bu ñu ko joxee yoon, yoon dafay woo Tarba Mbaye. Bu nekkee ne am na lu mu ca laale, ñu door a wax ak moom si dossier bi. Bu nekkee nag saytu nañ daara laalee ko ca, dinañ ne ko jàmbaar, pour l'instant mën nga dem doxe ji sa soxla. Waaye lépp li Modou Lo waxal Tarba Mbaye, li koy définir jamono gii mooy enquête bi fi mu toll, mooy fi ñu def lu fi ñu jaaree ba xool Nabou Leye, foofu la ñuy nar a jaaree ba xool mbirum Tarba Mbaye.
Maanaam accusation yooyu Modou Lo def contre ñoom ñaar.
Waaw, parce que Nabou Leye kenn accusé wu ko, yoon moo defoon réquisition, parce que dañoo xool ñu ko jege woon. Est-ce que yoon jamono googu bi muy def li ni mel xalaatoon na ku mel ni Tarba moo ngi ca? Am naam amul la yoon yóbbu la mu demandé. Maintenant nag bu ñu leen joxee loolu, si la ñuy woo Tarba. Foofu nag la ñuy dugg ak Tarba si fond dossier bi.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, seen star.
Ñu ziar kii dafa mel dafa pause live bi de.
Pause na kay, pause na kay.
Dafa pause kay, xam naa dafa am lu muy def.
Ah.
Mais kii moom li mu expliqué leer na naa ñi de.
Lim expliqué leer na, te li mu wax nii loolu la xel mën a nangu sax, ndax gis nga même Tarba démb bi mu ñibbisee, bi mu génnee noonu ba ñëw, ñoom seen waa kër dañ koo def live en direct nii, ñu ngi ko wane de ba muy accolade yaay ji. Ah, mais ba muy accolade yaay ji ba mu paree, am na ku ne ko ana Tarba. Si live bi am na ku kii kooku ne ko ana Tarba. Mu daal di wane Tarba ne ko Tarba yëkkatil kii loxo pour mu xam ne yow génn nga, ñëw nga. Mais gis nga Tarba bi muy kii, da ngay xam ne kii nii am na lu nekk ci bopp bi leneen lu dut ay mu leer ko ne libre na.
Ñoom ñooy wax rek, mais Tarba ci boppam sax
Le gis nga moom si boppam xam na ne moom jëlewut foofa lu ko neex wala jëlewu fa lu ko leer ne moom libre na carrément. Loolu moom soo ko xoolee ci kii ba da ngay xam.
Ba pare kenn mënagu ko wax àtte ne kii dañ ko téye, nañ ko condamné ko wala condamné wuñ ko.
Voilà, loolu mooy wax bi.
Dig moo ko woon bi ko Nabou Leye même séqal affaire bi ak ñu ne dañoo war a def confrontation, Nabou Leye.
C'est que c'est que ñun Ah, ñëwut.
Juge bi joxu ko benn lettre de notification pour mu ñëw. Kon xam nga confrontation mënta am foofu.
Waaw.
Kon même Tarba gaa yi nekkoon di jubilé rek.
Ñooy jubilé te kii, c'est que sénégalais da ñoom dañoo bëgg a yàkkamte affaire bi coûte que coûte nañ def li ñu war a def mu leer. Te loolu mënul nekk parce que affaire yoon il faut ñu jaar ko si yoon ba affaire bi di leer.
Yoon du noonu, yoon du noonu.
Waaw, yoon gaawewul noonu, mooy problème bi nag.
Ñi jubilé ñu ne Sénégal moom noonu lay doxee.
ñoom ñooy wax waaye Noonu la ñuy doxee, mais nag ñoom nañ bàyyi yoon def liggéeyam rek. Parce que lii li tax Modou Lo ma ca biir kaso ba moo tudd Tarba. Nit ñi tudduñ Tarba kenn. Xanaa yoon kay du ñëw di dépendre ci ay live ak ay panel kii di déglu. Di attee nit ci loolu. Loolu yoon du ko doxee xanaa. Bu dee loolu dama xam ne kon ñun xamuñ fu ñuy taxaw.
Bu fekkoon bàyyi nañ ko total sax, xanaa kon dina dem tukki tukki. Lu ko def génn, est-ce que jox nañ ko opposition bi ñu ko defaroon aéroport, dindi nañ ko.
Ah.
Ah, suba ko naan suba la 24 de. Te la 24 boobu la ñu wax la waroon joué.
Suba la 24 kay.
Waaw, waroon naa mën a dem kon. Waroon naa mën a dem démb.
nañ ko Loolu la de, nañ déglu rek xool ba xam, ndax xam naa ne moom xaw ma fu wànnante di mujjee ki bëtam, waaye lii nii ku si laale ku ne Yàlla dina la weer bëccëgu ndara kam, parce que lii demoon nañ ba yaakaar ne wax ji moom fay na mu jugaat.
Ku ci laal, ku ci takk ku ne.
Ku ci takk moom ñeew ma la.
Ku ci takk dinañ la jàpp, te ñu ko moom Aziz Dabala ba muy feeñ, ñi ko rey booy ñi muy àndal ñi ñu ko xam
ñoom la de, ñoom la de. Xam nga ne moom lii kay dafa leer naa ñi ko ne ñoom la. Waaw.
Ñu ko xam rek.
Leer na ne ñoom la, ñoo ko def lii. Def nañ ko jëfin bu ñaaw, lu ñaaw loo xam ne nii yow da nga koy dégg sax, yow da ngay mujj tiit, bëgg bañ a dootoo bëgg a ànd ak kenn, dootoo bëgg a xamante kenn.
Non.
Parce que lii dafa ñaaw. Te lii buñ ko niilalee nii, billaahi Sénégal gii dinañ fi dund dund boo xam ne dinañ ne yëgoon nañ ko. Te ndax de gis nga Aziz Dabala bu mu dee nii, nit musiciens yeeg ñeneen ak ñeneen dañ ne woon pat. Yaa ngi gisaat beneen affaire bu amaat nii ci affaire musiciens yi lañ bokk.
Mooy kii Baye Sall.
Baye Sall moom.
Baye Sall fi toll ñu ngi wax dafa
Nañ toog rek. Fii gis nga Sénégal gii, billaahi la danañ dund fii loo xam ne billaahi dinañ ko réccu. Dinañ réccu luñ ñëwoon pat ci affaire dossier Aziz Dabala bi.
Mati, Sénégal moo commencé dund si dundin boo xam ne Sénégal fi mu toll nii moo commencé yàqu-yàqu boo xam ne.
Yàqu na yàqu na carrément.
ba pare ba pare Population bi dañoo dem ba bëgg a daganal li bon lañ bëgg a def ne mooy li baax.
Ñu bëgg koo def ne moo war a doon li baax.
Lii sa wax na léegi wax jam solo, mu ne léegi nit da ngay gis nit ko correct, bu nit ko correcté rek ñu ne du woyu.
Ñu ne ku baax la, gis nga ko.
Kooku correct noonu moo gën a bandi. Yow ñi ngay xeeb sax di wax ne correct ñoo baax, parce que dañ leen a génn ci société bi, dañuy dem ba dañ leen di diaboliser nañ leen, génn lañ leen ci société bi. Léegi yow boo correcté rek yaay ku baax, te ñu correct Ñooy woyu yi.
Yaay ku baax. Moom wallaay wallaay.
Ñooñu ñuy jàpp ne ñoo correct ñooñu ñooy ñu bandi ñi, ñooñu ñoo yàq société bi, ñoo yàq réew mi, ñoo yor jikko yu bon yi.
ñooy Boo yoree sa xaalis nga correct Nga dem xool koo xam ne nii bandi salte la fee, nga ñëw fay ko mu ñëw defal la lu bon.
Waaw, boo yoree xaalis rek.
Kon kay kooku defut, yow yaa def.
Waaye ñoom
Kooku defut, yow yaa def. Ñii de kii li mu loo wax nii moom mooy dëgg bi. Wax bi kay mooy que ne xëy na de motif boobu ñu wax noonu mën naa ñàkk ne mën naa bañ a nekk le motif, waaye Problème bi si biir, buñ demee ba ci biir, loxo dana dar gémmiñ.
Waaw, ñoomu neen la de.
Ñoomu neen la, te problème bi dañ koy mës-mësal, waaye bisa ngi ñëw. Bu ñu yaakaaree ne mën nañoo bële nit ñi.
Bàyyiwul leen de. Même Nabou Leye dañ ko convoqué. Yéen dig ngeen ko dig. Wala am na justice bu compétent de.
Waaw.
Man gëm affaire yi du niil. Xam nga lu tax ma gëm affaire yi du niil? Parce que ñi toog dañoo bëgg dëgg.
Loolu la di.
Te Yàlla daa indi ay nitam yoo xam ne tey ñaar ñi ñëw dañoo ñëwandoo, mais ay nit yu Yàlla lañ ñoo xam ne tey dañoo war a jubal, ñi ñoo war a jubal. Ñi ñoo war a jubal adduna bi.
Dëgg la de. Sénégal, il faut ñu seetaat affaire yi.
Mais xoolal, xoolal, xoolal sëñ Bada bi nga xam ne day ñëw di gindi askan bi, di leen wax lu leer. Fi ne Sénégalais majeure partie bi dañ koy diaboliser.
Xool niñ koy diaboliser noonu, di wax dafay fen, dafay fen. Gis nga fenut, parce que li muy wax nii moom fu leer la ko teg.
Waaw, di jël
moom daf ne moom dañ koo wax. Moom nañ indi sëñ Bada dij ko dij ki ko wax.
Dëgg la.
Moom li mu wax dafa leer, dañ maa wax. Liñ ko na indi ñu wax ko ne moom moo ne kii ma wax. Bu boobaa ñu taaj ko taaj kooku.
Mais liñ ko
Mais dañ ko bëgg a nekk naan fenkat la, fenkat la, du fenkat, du fenkat de.
Léegi non, du fenkat. Léegi bàyyi leen ñu coupé, ñu yeggale, coupé leen ci micro yi, ñu yeggale affaire yi.
Ok, waaw, man maa ngi wàcc, man damay ndékki ci.
Téléphone am jamono googu moo ngi woon foofu, waaye dañuy xool si waxtaan bi ak li nga xam ne yëpp moom lay def, c'est-à-dire foog ñu xam leen. Képp ko ànd ak Tarba na ko ñaanal leen.
Def ay kër.
Mooy téléphone am bañoon jege foofu, waaye ñu déglu loo xam ne ju waxtaan nag ak ki nga xam ne moo di Modou Lo téléphone, wala ñi nga xam ne yëpp ñoo wax ne ñoo rey ki nga xam ne moo di Aziz Dabala.
D'accord.
Mu ñaan si guddi googu ñu wax ne cant la ñu jógeek yooyu, ndax guddi googu kii di Tarba Mbaye déggante ne si bis boobu, ndax Tarba Mbaye déggante ne si ki nga xam ne moo di Nabou Leye. Mooy est-ce que bi affaire bi paree, bi loolu amee ba pare, ndax ñoom ñaar ñooñu waxtaanaat nañ ci li nga xam ne moo di téléphone?
D'accord.
C'est-à-dire yii may wax yépp, bu nekkee ne am na ca lenn loo xam ne par rapport ak si téléphone am laalante nag mbirum Modou Lo, laalante nag mbirum Nabou Leye, après sax bi mbir bi xewee, mooy jamono ñu noppee, même bu nekkee Nabou Leye dafa amaat beneen téléphone, bu nekkee ne ñoom ñaar waxtaanaat nañ si dossier gi ni mel wala leneen li ni mel yëpp, réquisition bi moo koy wane. Léegi nag bu ñu anduwee, bu ñu leen ko joxee, bu ñu leen joxee réquisition boobu noonu ñuy la ñuy demandé, bu ñu ko joxee yoon, yoon dafay woo Tarba Mbaye. Bu nekkee ne am na lu mu ca laale, ñu door a wax ak moom si dossier bi. Bu nekkee nag saytu nañ daara laalee ko ca, dinañ ne ko jàmbaar, pour l'instant mën nga dem doxe ji sa soxla. Waaye lépp li Modou Lo waxal Tarba Mbaye, li koy définir jamono gii mooy enquête bi fi mu toll, mooy fi ñu def lu fi ñu jaaree ba xool Nabou Leye, foofu la ñuy nar a jaaree ba xool mbirum Tarba Mbaye.
Maanaam accusation yooyu Modou Lo def contre ñoom ñaar.
Waaw, parce que Nabou Leye kenn accusé wu ko, yoon moo defoon réquisition, parce que dañoo xool ñu ko jege woon. Est-ce que yoon jamono googu bi muy def li ni mel xalaatoon na ku mel ni Tarba moo ngi ca? Am naam amul la yoon yóbbu la mu demandé. Maintenant nag bu ñu leen joxee loolu, si la ñuy woo Tarba, foofu nag la ñuy dugg ak Tarba si fond dossier bi. Beneen ma koy wax, Nabou Leye booba tey dañ ko bàyyi woon mu dem, mais est-ce que nekkul ne aussi dañ ñu ko demal te xamul ne ñoo ngi ci yow? Moom it Nabou Leye war nañ koo déglu. Moo tax pour gàttal rek, pour nit yi xam, mooy ñu jubilé nañu gën a ñaanal Tarba, xam ne pare gu ca, dégloo guñu ko, dafay wuy jiwaat fi ñuy door a dugg ci dossier bi.
D'accord.
Parce que bu ñu xoolee loolu ba pare, mën na amaat après confrontation entre Tarba Mbaye.
ñoom ñaar.
Avant mën nañu am confrontation benn mooy avant Modou Lo ak Tarba. Bu ca piraté, kii di Nabou Leye moom it dafa war a wuy ji mercredi. Moom lu tax muy wuy ji?
Moom suba la.
Waaw, lu tax muy wuy ji? Dañuy dugg ak moom ci fond dossier bi.
Ok.
Moom pareegul. Bu ñu duggee ak moom ci fond dossier bi ba pare, après leneen da cee xewi jiwaat. Modou Lo dafa tudd ki nga xam ne moo di Nabou Leye.
Da ko tudd ci ñaar. Benn, moo ngi woon ci lieu bi. Ñaar, moom moo def li nga xam ne moo di mbir mi di Wally. Waaye ñetteel, moom moo wax ne Nabou Leye moo ko waxoon ne boo paree dinañ la jox lu mu gàtt gàtt 2 millions, jox ko li nga xam ne moo di 500 000. Est-ce que li ni mel nii am na? Ñoom ñaar ñu jàkkaarloo. Bu ñu jàkkaarloo ba pare nag, bu nekkee ne Tarba lañ koy wax am na ca dara lu mu ca laalee, ñoom ñett ñooñu ñëpp ñu mujjee tege. Moo tax nañu xam ne dossier la boo xam ne day door a tàmbali, mais jeexagul. Juste encore une fois pour wax ne du nekkul ne lii nit yi di wax ci TikTok moo tax ñu déglu diw. Beneen bi wax le ne ki ñu naan pare na ca, xaajagul ba cay pare.
D'accord.
Taxeegu si, setugu si. Waaye li ko mën a définir lenn la, mooy la ñuy yóbbu pour def réquisition boobu. Ngeen ñaan nag yéen ñi ànd ak moom wala ñëpp li ni mel mu bañ ko cee laale. Lii mooy li nga xam ne moo xew ci mbirum Tarba Mbaye ak Nabou Leye, pour mu leer. Comme ki ñun buñ fi toogee, foog ñu expliquer sénégalais wax.
Pour leeral rek.
Juste pour wax la.
Wax ne dañ ko relâché.
Mais mooy duñ neewuñu diwa def na, neew ne keewa def, waaye am na ku leen ci tudd. Comme que Dañ leen accusé.
leen a accusé.
Léegi nag foog nga xam leen. Bëri na ay mbir yu xew ci réew mi, parfois lu muy gàtt gàtt ci ñu leen gën a jege. Dem dama koy wax rek, duggaat TikTok, ma gisaat waa ji borom jaal bi ca tool ba, Pierre xaw ma, mu naan damaa foogoon golo la, mu naan ki ko rey ak ni mu ko def ñaaw na loolu.
Waaw.
Maanaam kooku dañ ko war a rey. Mais naka de ki naan kooku dañ ko war a rey, moom moo rey jëmm ji ba lakk ko.
Ki ko rey, bu mu ko gisoon dama koy rey.
Ki ko gisoon, bu mu ko gisee dama koy rey, te yow yaa ko rey ba lakk ko.
Ba taal ko, waaye c'est grave.
Léegi nag na nga comprendre ne enquête léegi ay mbirum meurtre ak yi bu amee, ñuy njëkk a xool mooy ñi ko jege. Ñi ko jege woon boobu nag moo taxoon ñu am dara lu ñu téye ci moom. Léegi nag amal na leneen loo xam ne famille wu Aziz Dabala ñu ngi koy demandé. Mooy xam nga ay appartement ba ak i bien ba tey dañ koo scellé.
Ok, ba léegi.
Ah waaw.
D'accord.
Foofu moom réquisition des faits, mbir bi jeexagul de.
Ok.
Bu ñu cee tudd ñëpp, bu ñu leen tuddee ba pare, def nañoo dem. Boo fàttalikoo bu baax a baax mooy.
Qualification des faits.
Waaw, boo xoolee mbirum Cheikh Béthio Thioune bañ koy waxee ak yooyu, xam ne dañoo demaat si lieu.
Ok.
Mooy appartement ba, jàppal ne day yàgg, ñi ciy tudd ñëpp dañ leen fay yóbbuwaat, ñu wanaat mbir mi nan la demee. Mais moom
Reconstitution, autant pour moi, ma ne requalification, reconstitution.
Loolu nag moo tax famille wu Aziz Dabala bii di demandé ak i bien nañu xaar. C'est beau, c'est bien, oui, parce que nee ngeen ay bien yëpp mu ngi ci appartement beeg yëpp. Nee ngeen pour ngeen mën a dund si day normal, foog ngeen def comme ni ko ñëpp di defee, miraas, joxe lépp ak yooyu yëpp, joxel ko. Oui, loolu yëpp aussi c'est bien, mais jàpp leen ni dossier la boo xam ne tey loo leen ca bëgg fàtte fàtte li nga xam ne muy mbir li ni mel, mais jàppal ne gay jàmbaar ñooñu foog ñu demaat foofu, foog ñu woowaat leen. Est-ce que ñooñu ñoo ngi woon ci suuf? Est-ce que ñooñu ñoo ngi ci kaw? Kan moo rey Aziz? Kan moo rey Waly? War nañu xam ne appartement bi wala foofu moom dañ koo sele ay maanaam bien ak yi ci jëm. Famille bii di demandé ak i matériel ak yooyu, foog ngeen toog xaar. Mënoo leen demander justice ba pare di demander ay bien, parce que foog ñu demaat ci lieu bi.
D'accord.
Enquêteurs yi dugg nañ xool ni mu dem, ñu tëj foofu. Ku fa dem tëjji, boo fa jëlee dara dañ naan la si nga bokk de.
Kay kenn du ko jëf sax.
Waaw, moo tax bu ma déggee famille di wax loolu, dama ne pardon, ça c'est quoi? Comme fi ñu toll nii dafa am loolu demandé que justice ngeen bëgg, bëgg ngeen xam ne ñu reyee seen doom, bëgg ngeen xam ne ñu reyee seen frère. Xaar leen encore une fois, enquête bi day door a tàmbali nag, jeexul. Nit mën na see bokk, nit mën na cee bañ a bokk, waaye day yàgg rek yuuxu day jibee fuñ ko foog. Yow jërëjëf.
Jërëjëf, merci beaucoup. Ñu xaar donc enquête boobee lan la fas yéene daal di leeral ci mbir mi ni mel, ginnaaw bi ñu ko daal di convoqué woon. Kon moom moomule di Tarba démb ca kanamu Division des investigations criminelles, ñuy xibaar ne dañoo daal di aj la nga xam te moo di audition bañ ko waroon a auditionné, ndax dañuy xaar réquisition yañ defoon, résultat ya daal di ñëwaat. Waaye également mbirum ko ki nga xam te moo di Nabou Leye, ñuy xibaare ni ki ëllëg itam ci àllarba bi war na daal di dem janoo ak juge d'instruction bi yor dossier bi ni mel, ngir moom itam ñu daal di ko auditionné au fond de ce dossier là, ñu xool ba xam accusation yi nga xam te ne kilee di Mamadou Lamine Diaw di Modou Lo moom la porté ci ñaar ñooñee, ba xam lu am firnde la am déet. Jaajëfal leen bu baax a baax, ngeen woy surtout également di partager, waaye itam di aimer bu baax a baax.
Voilà.
Séné Sarr, maa ngi lay ziar bu baax, di la nuyu.
Lay delloo ziar bu baax a baax a baax ci.
Di nuyu l'Olympique Khady Diédhiou, di nuyu Mouhamed. Yow Baye Fall, yow mi wax ne yor nga vidéo bi ñuy rey Aziz, ku ko bëgg dama jox ko sa papa, dégg nga? Fii sa morom nekk.
Déedéet, da nga naan ko dama jox ko dig na ko dem jox.
Non, dafa Réew non, day jaay réew ñoo ne woon mu ñoo gën a réew, te boo fi commentaire lu négatif ma génne la ci live bi, dootoo ko gis.
ñoom ñëpp. Voilà.
Réew nga trop quoi, boo yoree vidéo yi doo ko dem jox sa baay.
Voilà, wala mu dem jox ko juge ko soxla ak procureur, dama jox ko.
Waaw, d'accord.
Ko jox ko ñoo
Yaa ngi woon fi am solo. Yow live bi dootoo ko gisati, da ngay réew réew ñoo la gën a réew, live bi dootoo ko gisati. Yow damal fële noqul sa xaj.
Ñëwal. Léegi lan nga xalaat ci li d'après journaliste investigation bi lim wax, lim révélé, muy nga xam ne ay preuves yu palpable la, parce que dafa jëlee lu foo xam ni ci lu mu ci lu ci ay sources yu fiable la ko jëlee, ni nee na ñi nga xam ni dañoo wax ni dañuy ciblé, bu ñu ciblé gun parce que yuuxu dina jug fu ñu ko foogee gun. Yow foofu loo fiy wax? Voilà.
Waaw, li journaliste bi wax nii, li mu wax nii dafa leer nañ, te loolu moo mën a nekk quoi, parce que Tarba mënuñu ko woo rek, xam nga, entendre ko wala téye koog yooyu quoi, parce que Nabou Leye première fois biñ koy woo, gis nga justice da koo libéré, bàyyi ko mu dem, comprendre nga? Bi mu ko woowaatee après lu ko mujjee téye. Kon donc gars yi nañ def très attention, xaar enquête dafa doy waar quoi, parce que gars yi justice ni bi doxee ak ñun sénégalais yi li ñu bëgg mënul nekk, te ñun dañoo yàkkamti, mais justice xam na li muy def bu baax a baax a baax a baax. Bàyyi Tarba Mbaye mu ñibbi, teewul ne nekkul ne daf cee libre wala daf cee taqe. Kenn ñaanalu ko nag mu bokk ci quoi, kenn ñaanalu ko loolu, mais justice moom lépp lu mu def rek xam na lu tax. Kon donc Nabou Leye comme dañ ko woo demee mercredi fee ca tribunal Guédiawaye, man incha Allah dinaa fa dem, incha Allah bu neexee Yàlla.
Voilà.
Donc li may wax rek.
Incha Allah.
Waaw, dinaa fa dem incha Allah bu neexee Yàlla. Waaw, léegi bu neexee li may wax rek mooy ñi ñi nañ tey quoi, parce que képp ku takkee ci mbirum Aziz Dabala, sunu borom dina la feeñal, loolu moom mënul ñàkk.
Incha Allah.
Képp ku ci mën a bokk, sunu borom dina la feeñal, même bu la justice feeñal, sunu borom dina la feeñal. Parce que booy xool kii Pierre mi reyoon ndaw soosu ba lakk ko, moom moo taxawoon di témoigner ne ku rey dañ ko war a rey, en plus ne ku def lii man su ma ko fekkee woon dama koy rey. Kon donc te moom moo rey ndaw soosu. Kon donc suñu borom moo ko feeñal.
Même Aziz Dabala ñi ko rey noonu la ñuy wax. Da ngay dégg ñuy wax.
Moom laa lay wax, ñi ci bokk ñëpp. Waaw, kii du ne ki ne faa kuréel, kenn ñaanul Tarba bokk ci quoi, mais li may wax rek, justice xam na li muy def. Lu tax moom ñu woo ko ba tudd ko ci loolu moom problème am la quoi. Ki ko ci tudd moom bu ci nekkul woon dara du ko tudd. Kenn ñaanalu ko nag mu bokk, mais àdduna daal mi ngi noonu, dafa gudd tànk te dina feeñ incha Allah bu neexee.
Ci joxeel kàddu yi.
Parce que bakkan li ñuy wax rek, bakkan moo fort te assassinat bi dafa métti. Olympique Eric, mun nga ñëw wala.
Salaamaaleykum.
Olympique, ubbi sa micro.
Waa, ubbi naa ko, yéen a ngi may dégg.
Ñu ngi lay dégg wee.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñu fi nekk ñëpp ba pare di leen may, di leen remercier de m'avoir donné l'opportunité ma mën ci wax quoi. Donc lii sànq li kii yéeg nii avant yow ngay daaneel nii, li mu wax lu plausible la quoi. Te gis nga affaire de meurtre dafa sensible de telle sorte que te justice dafa am nu muy doxee. Justice en fait, justice ku yàkkamti doo laaj justice quoi.
Parce que justice li gën a grave, yow imaginel nga war a def reconstitution des faits. En plus de cela, justice buy ñëw moom day jéem a def ay investigation, tout en sachant que ñoom bu ñuy def justice, instant bi crime bi di am, ñoom nekkuñu fa. Donc léegi il faut ñu jéem a dajale ay preuves, xool nan ak nan lay demee, parce que looloo tax muy jël temps. Mais man lenn rek laay ñaan Yàlla suñu borom quoi. Franchement, pour une première fois au Sénégal, dama bëgg dëj bi ki lii nii en fait gars yi élucider ko quoi, parce que c'est une mort atroce. Man xawma ci ñi ci laale, ñi ci kii, xawma ci kenn, mais que justice soit faite quoi pour le repos de son âme, affaire yooyu, parce que métti na trop. Ba pare tuuma yi ci am, ainsi de suite, jàppal bàyyil quoi. Te gis nga, malheureusement, tiktokers yi, je dirais pas tout le monde quoi, ñoom gis nga, balaa ngay nekk influenceur, il faut nga mën a influencer vie. Ba pare deewu jàmbur dafa metti, gars yi bañ di ko politiquer, di ko maanaam du politique sax, di ko
Di ko defee showbiz.
Voilà, fa laa doon jëm si. En fait, je trouvais pas le terme, tu vois, parce que lii metti na trop. Ku ne méttiwul rek, franchement day doo nit quoi, parce que man jaakaar naa doomu aadama bu dee tu jouis de tes facultés mentales ak loo soxor soxor soxor, yéene woo nit dee quoi, rawatina nag genre dee bu mel nii quoi. Nit mën nga ko mere nag, xoola ñu jox la ko nga dóor ko dóor yu metti, malgré loolu doo ko yéene dee, rawatina nag dee bu demee nii quoi. Te famille bi, man lenn rek laay kii: tu peux pas vouloir une chose et son contraire. Vouloir la justice ba pare bëgg à tout prix réclamer bien bi nga xamante Aziz moom la fi kii. Te encore une fois, justice lu tax mu grave, parce que dafa mel ni yow ñu woo la nee la dañu bëgg dëgg feeñ, te yow instant bi affaire bi di am nekkee woo ko, t'étais pas sur les lieux. Donc il faut nga jéem a retrouver tous les éléments nécessaires, affaire yooyu noonu, te des gens expérimentés yoo xamante ne ni. Te en général, saa yu amee, soo xoolee ba xool, gars yi ñëw di ci wax, toujours dañuy fon ne ñoom en fait le fait que ñuy wax dañuy mën a influencer justice bi. Gis nga, nit boo reyee, un crime parfait n'existe jamais. Tu peux commettre une erreur ci communication, ainsi de suite. Te ku ñu entendre benn yoon bàyyi la, cela ne veut pas dire que t'as retrouvé la liberté, t'as été blanchi. Non, non, justice dafa am nu muy doxee. Des fois, si les preuves ne sont pas, en fait, les preuves ne sont pas, il y a pas de preuve irréfutable, affaire yooyu noonu quoi. Bu doon jugement, mën nañ ne la sentence est irrévocable. Bu fekkee ne amuñu ay preuves suffisantes, dañ lay bàyyi nga dem. Léegi nag, le fait que ñu libéré la nga dem, yow les preuves qu'ils ont besoin de à ton égard, yow soo yaa ko leen koy fournir ça, c'est pour attendre doo ci rendre compte. Loolu moo tax dañ lay entendre, bàyyi la nga dem. Léegi nag, gis nga, nit am na loo xam ne boo ko defee, ki nga ko def, boo leen jàkkaarloo, am na benn regard boo xam ne wala ay wax yoo xamante boo koy wax, parce que nit mënoo jël bakkenu jàmbur ba pare kii tuumaal la nee la yaa jël bakkenu jàmbur, ñu def confrontation. Confrontation bu amee yéen ñaar rek, dina am faille yoo xamante ne boo ko kiyee rek, la justice mën na saisir ci faille yooyu noonu pour mën a compléter seen dossier quoi. Te gis nga, encore une fois, un crime parfait n'existe pas. Pour ne pas monopoliser la parole, ma bàyyi ñeneen ñi wax, ma déglu quoi ba ci kanam. En tout cas, di leen jaajëfal ci de m'avoir donné cette opportunité.
Merci, merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup. Alors ki ci topp, ñëwal. Khady nan, ñëwal yow mi ci topp, ibil sa micro. Khady nan la tudd? Khady Jeexoo xawma. Ibil sa micro, ibil sa micro. Mohamed, ibil sa micro.
Khady Diédhiou, xam naa dafa tëj micro.
Dafa xëy wey. Khady, Mohamed, ibil sa micro.
Waa kay seen. Yi na kii bi nga tegoon léegi, li mu wax rek mooy dëgg, ah moo ci ne. Fi ne ñu bëri ñu ngi génn di zibilé naan bàyyi nañ Tarba, bàyyi nañ nangam nangam. Mais kenn amu ci lu la leer, parce que amul lu benn juge fu ñu àtte, juge bi àtte, mais pas dik. Juge yi ñooy àtte. Buñ la téye, buñ la bu fekkee dañ la woo sax bu tribunal ngay dem. Te ki ko takkal moom dañ ko téye, moom moo ñëw ne kii moo def kii ak kii laa séqal jëf ji. Kon kooku faaw mu toog ak ki ko ci dugal, muy nu mu tuddati sax.
Mouhamed Mamadou Diaw. Mamadou Diaw.
Mamadou Diaw.
Waaw kay, Mamadou Diaw moo ma ko takkal. Kooku faaw confrontation am digganteem ak moom ak Nabou Leye, parce que moo leen ci tudd ne diw mii moo ma sant lii, ne ma boo ko defee nii dinaa la jox somme bii. Li ma ci waroon a jox, liñ ci wax, jox na ma lii, mais la ca des joxuma ko.
Voilà.
Waaw, kon faaw na kooku ñooñu faaw ñu teg leen ñu wax.
Teg ci mu ne koy sant booba Tarba Mbaye mi ngi ci suuf, lieu de crime bi mi ngi woon ci suuf.
Waaw, ñoom ñu ngi woon ci suuf toog ci seen oto. Kon loolu faaw ñu toog leeral ko ba mu leer. Moo tax démb bi gars yi di jibile, même Tarba ci boppam bi mu toogee seen bi mu nekk dugg si seen
Non, bi nit ñi di jubilé, moom gis naa vidéo yi, seetaan naa vidéo yi, parce que man jikkoy alkaati laa yor.
Waaw, moom jubilé wul de.
Non, jikkoy alkaati laa yor. Dama ko sànq nii rek xool naa vidéo bi nii, léegi laa ko gis.
Waaw kay, xam na bu baax na affaire bi jeexagul.
Pause vidéo bi.
Gars yi ne dama toog ne justice noonu lay doxee.
Même man même man sama, mais non, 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 xam naa loolu parce que man dama xam nit.
justice
Ku conscient xam naa ko, ku inconscient dama koo xam. Parce que am na ñoo xam ne bu ñu defee li ñuy def duñ nekk en l'aise. Mais démb moom dem bi ñuy ciblé, moom ciblé wul, yaram wi dafa dee koy.
Ah ba sénégalais moom bu la bëggee du, sénégalais bu la bëggee du la wax dëgg.
France arrive, Espagne arrive, ñu koy jël di ko xëcc ci yaayam, di ko xawma kooku mooy yaayam xawma, mais daf lay leer kii yaram yi dafa bàyyi complètement. Parce que am na lu mu ressentir.
Waaw, mais sénégalais moo bindoo noonu, moom bu àndee ak yow, du ànd ak yow ci dëgg.
Salaamaaleykum gars yi, maa ngi ziar.
Sénégal
Ki doon, voilà, ki doon joxe information yi naan ciblé leen parce que xawma lan ak lan ak lan, kooku dafa bëggoon bad buzz. Parce que seen concert yi lañ bëgg a defee.
Waaw, léegi Lu tax demul? Bu fekkee yoon da koo bàyyi totalement, lu tax demul France?
Voilà, double
contrat la.
Ñu de bëgg koo showbiz, non, loolu du showbiz.
Mais gis nga Kaliphone ak Pambaay, ñooñ bokk nañ ci ñi nar a yàq Sénégal, parce que ñooñ gëmuñ dara lu seen bopp lañ bëgg, te duñ ay nit ñu baax, ñooñ duñ ay référence. Dama bëgg Sénégal yi bu ñuy def référence di seet nit ñu baax ñu leen di def référence, mais Kaliphone du nit ku baax.
Grand, gis nga yàlla doguma la foofu noonu sax. Gis nga Kaliphone lii nii mënu ci wax parce que nu mu fa tëddee la. Parce que gis nga bu dëgg woon lii mën na ci wax, mais dafa am fuñ ko téye, moom ñemewul wax ci lii kaa bii nii. Ñemewul te du ci mëcc a yey yàbbi. Kaliphone boo yëkkati woon alalu adduna bi yëpp jox ko ko, kaa bi moom du ci wax.
Du ci wax, maa ngi ko
Ñeme na wax ci kaa bu nekk, mais kaa bi du ci ñeme, du ci yey yàbbi.
Rek maa ngi ko dégg mu naan Nabou Leye dina wuyu suba.
Merci Olympia, voilà. Ak moom lan moo tax maanaam Kaliphone lan moo tax moom mu jékki-jékki rek neutre ci ñi wax ñu ci dossier bi, mu ni Tarba Mbaye day delluwaat këram, waat mu jaral ko mu waat.
Mooy li nga wax sànq rek, mu ngi mooy li nga wax sànq rek, am na lum ciy xam moom, ñoo xam ne ñoom seen biir lobby la boo xam ne seen biir ñoom ñu ngi déggante, ñu ngi xamante lépp luy am ñoom.
Mais nag naa la benn affaire.
Kaliphone jarta may.
Mais nag naa leen wax benn affaire. Malheureusement Sénégal, ah, lenn rek mooy suñu problème. Gis nga ay gars dañuy prôner tellement la médiocrité. Man su ma gisee ay nit jël bakkan jox ko solo kii Kaliphone, dama naan en fait man ni may xalaatee ak lu nit ñi di xalaatee bokkul quoi. Du ma nee nag je suis le plus intelligent, mais une personne normale qui jouit de ses facultés, Kaliphone waroo ko sax, waroo sax abonné wu ci moom ba koy jox bopp naan non, parce que dañu nekk ci kii boo xamante, gis nga, encore une fois, justice ni ci nit mën a taxee dafa bëri. Nit mën nga participer ci crime consciemment, inconsciemment, direct xoola directement ou indirectement. Mën nga ci taxee. Nu ci nit mën a taxee moo doy waar, parce que non assistance à une personne, normalement no boo fekkee lieu de crime, même bu fekkee ne commandité woo ko, da nga ko war a dénoncer.
Woo ko rek da nga ciy bokk.
Da nga ko war a dénoncer. Du moment que dénoncer woo ko rek, yow tu es impliqué indirectement.
Dëgg la.
Voilà.
Asalaamaaleykum gars yi, maa ngi ziar gars yi, ziar naa leen de.
Alhamdulilah. Diagne Déco.
Ngeen def, yéen a ngi ci jàmm?
Ñoo ngi ci jàmm bu baax a baax, alhamdulilah.
Waaw, man moom du ma xaw ma, parce que du ma ñëw ci ay affaire ñoom Aziz Dabala ak ñoo kii ñi ko rey ak ay Tarba Mbaye ñoo def. Xam man xam nga fan laa bëgg a ñëwee. Ci ñi soi-disant influenceurs yi nekk si dëkk bi, maanaam état bi dafa war a jot mu jël ci ay mesures, parce que yéen dossier boo xam ne mu ngi ci justice, kenn xamagul ku def ak ku deful, gars yi bu ko jël di ko ŋawti ŋawtee par ci par là, loolu état daf ci war a jóg, sama waa ji.
Xoolal ku mel ni Sëñ Bada. Sëñ Bada moom ñaata yoon lañ ko dóor mandat de dépôt? Sëñ Bada bu amoon jom dina waxaat ci ay kaawu yoon. Sëñ Bada bu amoon jom dafa war lem génn ba mu naas mu toog. Lii yëpp bu fi siiwee ba jóg grâce à Sëñ Bada.
Mais sëñ Bada deful dara nag, sëñ bi de. Sëñ Bada.
Non, non, attends, attends, déglu ma rek, may ma, wuy ma, sëñ sama waa ji.
Mohamed, waaw, bàyyi.
Gis nga, kenn du nekk ci branche ba pare di ko dagg, kenn du nekk ci branche di ko gor. Gis nga, Sénégal bu tàkkee wala jàmm ñàkk fee am, ñun ñëpp ñoo koy yëg. Comprendre nga? Gis nga, nit ki nag, xoolal, mënoo nekk man maa ngi ci jàmm rek, keneen nu mu dundee baax na. Si yaa ngi dégg?
Baax a baax waay.
Sénégal fi mu toll nii, Sénégal fi mu toll nii, gars yi dañu ko bëgg a def benn potu, benn morceau fobeere kaay, lu neex waay mu wax, lu neex waay mu def, te du mujj fenn. Yor sa caméra, taal sa live, di yàq ay deru doomu aadama. Lu sa yoon nekk nga wax ko, lu sa yoon nekkul nga wax ko. Te ñi koy def ñëpp, boo xoolee, am nañ ay njaboot, am nañ ay famille, mais rusuñu ci dara instant.
Non, waroo leen ko woon a wàcce. Ah, tik waroo ko woon a wàcce.
Le problème mooy kii li muy wax.
Waroon a bàyyi rek mu wax.
Sëñ Bada war naa wax. Sëñ Bada war naa wax.
Asalaamaaleykum, maa ngi ziar ñëpp.
War naa wax seen.
Waaw, Mohamed, may ma tuuti, Mohamed, may ma tuuti rek, may ma tuuti ma wax ak Ting. Ting Live, dëgg la, modérateur bi nii la sax, parce que looloo taxoon ma, parce que démb damaa jànge woon lu bëree bëree bëri ci live bi. Moo tax ma indi cadre bi, indi quatre personnes pour nit ñi mën a bañ a monopoliser parole yi, bu ko wax bu paree jox sa may ñeneen ñi ñu wax, parce que demande yi bëri na. Mais damay gis démb ni live bi bi mu yéegee rek, ñu bëree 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 bëri dañoo gaaw yéeg. Alors kon mu wane ne man am na lu ma ci jànge, muy am na ci ñoo xam ni dañ doon xool pour maanaam pour ay view wala ay dara. Man xooluma view. Bu ma xooloon view, Yàlla xam na ni du ay caaxaan. Pro bàyyi naa bu yàgg, parce que ba ma ci nekkee boobu ba léegi, lu ne def nañ ma ko, bloqué nañ ma, dégg naa ci lu bon, dagg nañ ma saaga, wax nañ ma lu bon, lu bëri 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 wax nañ ma ko. Mais comme dafa bu ñëw indi ay temps, indi idéem, da nga ko waroon a bàyyi rek. Ay borom xel a ngi fi, dañ koy tontu. Su paree day wax, après dañ koy tontu, après dañ koy tontu. Liñ koy tontu mooy dañ koy jox ay preuve, ay preuve yu tangible nga koy jox. Bu boobaa du xam, parce que ñun TikTok yi, ku ñu fayul du waroo ñoo xarab, ku ñu fayul waroo ñoo xarab, parce que ñu ci bëri bëri ay chroniqueurs yu bëri yoo xam ne dañ leen a fayoon bu njëkk, ñoom xam nañ li ñuy wax, parce que depuis ambassadeur ñi may waxal xam nañ li may wax.
Déggul moom, mu ngi nii, xool, yaa ngi lire message am, nee na yéen ñëpp a yem. Kii donc dafa ñëw pour divertir ñu quoi, pour yàq.
Xoolal ba mu waxee rek xam fu mu jëm.
Waaw, nañ focus quoi, nañ focus. Xam naa lu tax ma wàccee ko seen sa, xam naa lu tax ma xam naa fu mu doon jëm. Nañ focus quoi, nañ focus rek ñuy dem, nañ ko bàyyi.
Salaamaaleykum. Maa leen di ziar sama gaay, maa ngi ziar ñëpp. Maa leen di ziar, maa leen di ziar. Maa mujjee dugg nag, maa ngi jéggalu ci li ma jël parole. Man moom mën naa ne boo gisee may wax sax, li may wax nii yëpp, man bu may wax Sénégal la tax may wax. Waaw, ndax ñun Sénégal léegi dañu commencé yàqu. Boo xoolee dañuy yàqu léegi, xoolatuñu dara daal. Léegi daal boog lépp fës na, lépp amatul dara lu ñuy kii. Léegi da ngay dem ba nga xamante ne sa nit ñi ngay àndal sax, yow da ngay ànd ak nit mu doon sa doomu ndey sax, mais wóolute amatul. Àdduna bi dafa jeex. Da ngay xool ba ci dëkk yëpp, léegi nit ñi dañuy àndante, mais léegi confiance amatul fenn fenn. Waaw, kaa yi di am nii yëpp, nga gis gaa yi nii, da ngay xool sax ba ci nit. Waxuma parce que tey jii lii nga teg nii, lii dafa neex, ñu toog waxtaan. Mën nañ toog, ku ci nekk génne sa point de vue, wax li nga kii, ñu waxtaanee ko lépp ci dal, ku ci nekk xam nga ñuy sottante, ndax doomu aadama benn doyul. Kii mën na wax dëgg, mën na génn fu ne. Ñun xamuñu, ñun xamuñu. Man mën naa ko génne, keneen mën na ko génne. Mais lii dafa baax sax, lii daf ñuy gën a delloo. Gis nga, man TikTok bi dama koy rafetlu. Am na boo xam ne da nga koy ñaawlu, parce que am na ñoo xam dañ koy jëfandikoo ci loo xam ne lu ñàkk fayda la. Mais toog nii di waxtaan dafa baax tamit, ñuy toj xel yi, parce que ñun duñu ay dof. Ñi gën a ñàkk fayda, da ngay dem xool TikTok lan lañ koy utiliser, ay affaires yu ñàkk xorom. Mais lii tey boo toogee xam ne ay cas la, meurtre wala dara, gis nga doomu aadama ci lépp lu nga xamante ne mu ngi ciy toj xelam rek, da ciy am, dañ ciy am yokkute. Te ñun dañ ko soxla, ñun surtout Sénégal, parce que Sénégal, gis nga africains yi, ñun dañ ñu jàppee ni ñun daal waruñu avancer, waruñu am benn xel bi. Gis nga, xel moo tax tey jii ba ci nguur yi ñu am, ah, gars yi dañu daan fooyee, mais léegi jeunes yi dañoo dem ba nga xamante ne dañuy toj seen xel di waxtaan.
Yéen bu leen ko leen wax dëgg, yéen bu leen ko leen wax dëgg, li may wax far force mu wax ko, yéen a yàq dëkk bi.
Xam nga, Mais nañu li may wax rek, ñun nañ gën a jàppante te xam ne débat yi ñuy ubbi, man de tey laay door a dugg seen star, dinaa abonné. Dama bëgg ñuy waxtaan. Lii nii dafa baax, nañuy toog ñun ñëpp ñuy toj suñu xel. Bu ñu wax nag luy ëpp wala loo xam ne ëllëg si biir dañu ciy am ay tolof tolof, mën nañ wax, ku ci nekk génne sa point de vue, yow nga cadré gars yi, ku ci nekk tey jëlee fi xam-xam. Mais nañ bàyyi ay influenceurs. Yow tey li ngay def nii affaire bu rafet la, ndax nekkoo fi di kii, mais ñële dañuy jóg nekk seen États-Unis bale toog fa di wax lu leen neex te du mujj fenn, toj suñu dëkk bi. Dëkk bi da ngay dem ba mujj bi sax yow da ngay dox mais sa xel du dal. Waaw, maa ngi ziar ñëpp nag, dama dugg nii rek di leen ziar, xam nga, di abonné si yow pour tamit, xam nga rek, des fois fii moom man moom dama ñëw pour sama xel toj, ni may waxee rek, tojee xel toj bi, ñuy toj suñuy xel di xalaat di xam li nga xamante ne tey jii buñ koy wax dinañ avancer ñun ñëpp, Sénégal jëm kanam. Waaw, ñu xam ne tamit dañu toll ci diggante boo xam ne léegi foog ñun sénégalais yi ni ñuy bëggante, nañ bëggante, bëggante rek a am solo. Nañu bëggante te xam ne ñun ñoo bokk, ndax ku fi wër Sénégal ba mu daj di nga gis kenn koo xam ne tey sa mbokk la. Nañ jéem a bëggante, ñu bàyyi lii yàkkante yi amul sens. Ku fi def lu dul yoon nañ ko teg ci yoon, amul ku fi muy ku am gekku ñàkk. Sénégal lu bëri dafi changé te lu bëri dina dëñ, duñ ko nangul kenn, ndax ñun suñu génération dañ dem bëgg a dem ba doon ay mag, ba suñuy jarbaat ñëw ñu ne ah suñu maam yi de bañ fi nekkee dañ ko liggéey. Waaw, maa ngi jégalu ñëpp nag. Waaw, maa ngi si suuf di leen ziar nag. Waaw, jaajëf gaay yi.
Ok, merci beaucoup. Ok, merci beaucoup. Sa wax rafet na. Voilà ajo, léegi xaaral ma ñu xoolaat information yi ba xam lan la keneen di waxaat. Voilà.
Tey woowoon nañu ko gannaaw ba ñu ko téye woon ci AIBD ba libéré ko, daal di ko jox convocation ni ko tey jile la rek war a dem wuyu ji fële ci Pikine Guédiawaye. Waaye nag ki nga xam ne mooy Nabou Leye, ñëpp sax dañoo jàppoon ni tey jii moom it la ñu ko woo, waaye jotul woon convocation. Nee na ba le 24 incha Allahu rabbi, tey le 22, 2 fan moo ci def. Donc moom tamit dafa fas yéene dem wuyu ji ci dossier boobee nga xamante ne rek moom lañ doon tudd Aziz Dabala, Abdoul Aziz Ba, waaye di ci tudd ki nga xamante ne rek mooy Babacar Gano, ñu koy woowee Waly. Donc woo nañ ci kii di Tarba, bàyyi nañu ko ba moom mii Nabou it dañ ko war a woowaat pour ñaareelu yoon boo xamante ne fi ñu toll témbe ñu ngi koy woo ci kanamu yoon.
Daas nag man vraiment foofu damay blâmer le rôle des journalistes, parce que journalistes ñoom des fois dafa mel ni duñ dem à la source.
Effectivement.
Nañuy dem à la source, diñu jox information tamit yu jaar yoon. Parce que fii keroog dama dégg ni confrontation day am.
Effectivement. Diggante.
Diggante kii ñi ne mooy moo voilà mooy Modou Lo.
Modou Lo. Tarba Mbaye.
Tarba Mbaye ak Ak Nabou.
Nabou.
Man jàppoon naa ni tey dafa war am confrontation ba may xaar résultat bi lan lay génne.
Loolu la ñu xamle woon ne.
Léegi nag ñu ñëwaat génneel ñu que ni Tarba lañ convoqué, donc Nabou Leye beneen jour lañ ko jox. Donc foofu y a problème.
Ni mercredi.
Journalistes yi tamit nañ ñuy dimbale di ñu jox information yu réel. Voilà, ngeen di génne information, xool leen ko, xoolaat ko, loolu seen liggéey la, duñu leen ko jàngal. Léegi Ndeye Astou, Tarba dafa war a def tournée parce que le
Oui.
Voilà, on tapote, on tapote, gars yi.
24 bi dafa war a dëkk France. Moom jot naa suivre information yeeg yooyu. Tarba dem na aéroport, jox nañ ko li nga xamante ne mooy arrêté buy wane ni warul génn territoire bi. Tarba it téye nañ ko guddi googu ba mu yàgg ñu libéré ko, mu dem këram, jox ko convocation tey mu wuy ji comme bon citoyen ni mu ko war a mën a defee. Dossier bi ñu koy tudd, Ndeye Astou, man li ma ci jaaxal rek mooy man suivre naa dossier boobu ci jamono nga xam ne bi Aziz Dabala ak Waly génne àddina, ñu leen di ñaanal Yàlla jéggal leen. Nga xam ne coow li bari na, jiiñ nañ ko fi ku ne. Dégg nañ ci lu ne. Dem nañu ba gis ni après sax ki ñu gënoon soupçonné génn nañ ko liberté provisoire ci anam boo xamante sax xawoon na susciter des questions parce que dégluwuñu ko, enquête bi avancé wul, ñu libéré ko, muy Nabou Leye. Ndax su tey ñu dégg ci koo xamante ne c'est un chanteur, koo xamante ni jamono ji nee naa wax dëgg Yàlla bokk na ci boo doon lim jeunesse yi nga xamante ne ñoom lañ gën a yaakaar ci wàllu musique, bokk na ci moom mooy di Tarba Mbaye, di doomi Mouhamed Moustapha Mbaye, di tàggat yonent bu mag. Wax dëgg Yàlla mu nekk loo xamante ne bett nañ ci xel, xaw ma nag lan moo nekk dans le fond. Waaye Ndeye Astou, mbir mi nit ñi nañ ci tey. Man wax dëgg Yàlla am na yu ma ci jot a xam sax, waaye bugguma avancer parce que ci télé laa nekk te bugguma jiitu enquête bi ci li nga xamante ne moom fa la affaire yi nekk. Donc moo tax na Sénégal yi di dal.
Waaw, bañ a di gaaw a avancé wu ne diw la, diw moo rey diw, diw nañ bàyyi wax yooyu, parce que loolu justice moo am prérogative pour def ko, ne diw coupable de l'assassinat de telle et de telle personne. Bu ñu dekk-jëkk rek ciblé ay doomu jàmbur, wax leen, tuddal leen wala jëm, maanaam daal ñaawal leen, ba nga xamante ne ëllëg dinañ mën a am problème sax duggaat ci société bi bu fekkee ne loolee ñu leen doon jiiñ amul. Donc pour éviter ces trucs là moo tax wax dëgg Yàlla man foofu laa ci mën a yem, di xaar rek liy génn comme retombée ci déglu bi ñu déglu Tarba tey, waaye di xaar le 24 jour bi nga xamante ne dañ ciy dégluwaat ki nga xamante ne mooy Nabou, bu fekkee ne c'est confirmé. Ñu xam ne après nag dinañ mën a def benn analyse boo xamante ne dañuy dajale information yooyu yëpp pour mën cee joxe ndey su sunu xalaat ci mbir mi.
Donc ki ñu njëkk a auditionné nekk Mamadou Lamine Diaw.
Waaw.
Donc ñu gën ko xam ci Modou Lo, moom nag nee na li tax mu def lii.
Léegi.
Wàcceel kii waay, voilà.
Ah, version boobu, mais moom it joxe woon na beneen version.
Oui.
Donc ban Modou Lo lañ war a gëm? Modou Lo bi ñu njëkkoon wax ni affaire de mœurs, affaire de voilà, bon, bëgguma cee jaar parce que voilà, pour la mémoire du défunt, bëgguma fee nekk di wax wax yu jëm ci yooyu. Mais jàppal ni daal li mu njëkk a joxe comme version wuute na ak version bi.
Léegi nag nee na moom moo décidé wax dëgg bi.
Waaw, mais ak lu mu mënti doon, attendre que ni mën na xëyaat wax leneen. Donc lii yu mel nii nañuy bañ a jiitu paaxa ci mbaram. Justice mën na def nu mu mën a def ci ay technique ak ci ay manœuvre ba mën a leeral mbir mi, wax dëgg Yàlla, ba mu leer ci xelu sénégalais yépp. Moo tax wax dëgg Yàlla fii laa ci mën a taxaw. Damay xaarandi ba mbir mi gën a avancé, li nga xamante ne moom la ci justice wax, ñu door ko mën a commenter.
Ñu door ko mën a commenter. Kabo bi si Casa, yow it dossier bi nekk dossier boo xam ne daanaka même bu nekkee ne xamoo nit ki sax, dégg nga histoire bi fii ci biir Sénégal, am nañu ci jotoon a teg loxo. Donc waykat boobu di Tarba Mbaye woon nañ ko nag tey bàyyi nañ ko mu daal di dem ñibbi. Donc ko jigéen ka ñu jàppoon moom moomee la ñu woowaat le 24 bi nga xam ne mooy ginnaaw suba, incha Allahu rabbi.
Barke Serigne Saliou Mbacke, maa ngi doog a dégg waykat bi tudd Tarba Mbaye.
Nga xamoo woon Tarba Mbaye?
Billahi wal kitaabi, xaw ma ko.
Ah di.
War leen ko Tarba.
Fallou, mën ngeen di Tarba.
War leen ko Tarba Mbaye, waykat bu mag la ndaasaan.
Man daal xamoon naa boy boobu gaañu woon ci ndeysaan tam doon jouer théâtre yi.
Aziz Dabala.
Aziz.
Aziz Dabala.
Waaw. Mbir moomu ndeysaan benn jour màggal la amoon.
Effectivement.
Waaw, tey màggal bi.
Je me rappelle très bien. Yàlla leen Yàlla yërëm.
Amiin, amiin, amiin. Ayca, loolu lañ ci mën a waxandi, waaye dossier bu Softcare bi, caporal, dañ ci àddu jëm ci.
Waaw.
Parce que nag dañoo rek Xam le ni ki nga xamante ni mooy Moussa Diallo moom moo doon Si, moom moo doon xool ndax mbir mi wares nañ ko yóbbu ci marché bi, waaw wala déet.
Xaaral ma ginnaaw dossier sama poche. Kooku nag il faut ñu protéger ko.
Donc ñu daal di génne woon ab bataaxal, kayit bu ñu xaatim la 8 décembre bi la, di xam ne rek ni produit bi di Softcare nañ ko retiré ci marché bi. Ñu daal di toogaat une semaine après, maanaam le 16, ñu daal di xamle waat ni lañ ne woon nañ ko retiré ci marché bi, nañ ko dugalaat ci biir marché bi. Donc moom mi nag daal dina def ab benn audio bu 6 minutes, waaye nag mi ngi xam le nekk tey rek ci Libération que ni moom mi lay moo confirmé ni moom moo doon wax ci audio boobee bu 6 minutes boobu. Waaye moom li ko jaaxal rek mooy moom moomee d'accordul benn yoon à ce que ñu indiwaat produit bi ci kaw table bi, maanaam ci marché bi, te moom gisul wala yëgul moom mi nga xamante ne moom moo doon saytu fu ñu bindaatee këyit jébbal ko li nga xamante ne tey jii nii mooy askanu Sénégal. Lii nag ñu ngi ci woo ministre de la santé, waaye di ci woo ministre bi nga xamante ne moo yor wàllum commerce di Serigne Gueye Diop. Donc kii daal nee na sax chinois yi ñoo moom li nga xam ne mooy entreprise bii di Softcare, waaye nag nee na ñëw nañ sax ci bureau di ko proposer ay malitu xaalis, waaye woo na ka nga xamante ne mooy assistant ba ni ko ñëwal nga teewee lu ñu mel, te sax nee na bu ci bëggee ay firnde yu gën a xool ko surveillance yi.
Nuyu naa leen. Ci permet rek ma ñëw. Merci beaucoup jël bi. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Waaw, lii moom actualité la, dañ si war a wax, ñu poser le débat, parce que c'est un débat boo xamante ni ça concerne toute une société, tout un peuple. Dañu rey suñu ñaari nit, suñu ñaari mbokk, suñu ñaari frère, muy Aziz ak Waly Gano. Ñu rey leen ak rey bi niñ leen reyee, reyin bu ñaaw a ñaaw a ñaaw bi ñu leen reyee. C'est normal bu ñu demee ba affaire bi amaat rebondissement, ñu taalaat panel yi waxaat si, c'est tout à fait normal. Ñi fiy yéeg nag naan dañu war a bàyyi justice ñu mu def liggéeyam. Fii nii débat wax sa xalaat la. Defuñu benn infraction à la justice.
Parce que boo demee ci pays yu développé yi nga xamante ni nii les occidentaux, ñoom dañuy def appel à témoin, ñu ni ku ci xam dara de woo ñu ci numéro bi nga wax sa xalaat li nga ci xam. Kon ñun bu ñu yéegee ci panel yi, dañoo war a wax suñu xalaat, wax li nga xamante ni moom lañ ko gisee at bu ñu sañoon ni muy demee.
Lu leer.
Mais li bon mooy yéeg di wax sa aqulaat sa bakkan rek, di def ay infraction à la loi wala ngay accuser qui que ce soit. Loolu la justice di bañ. Mais wax sa xalaat, liberté d'expression dafa am te c'est un droit. Li bañ nag moo li ñuy bañ nag mooy déraper, dérapation, loolu la ñuy bañ. Leer na ba Ma ñëw, on parle de double homicide, ñaari nit ñoo xamante ni dañ leen a rey, mu nekk ay crime prémédité yoo xamante ni dañ ko togg ba mu ñor ñu def ko.
Lu leer.
Ñu am si droit nag yéeg di si wax. Gis nga, ñun on est des citoyens et on est des citoyens sénégalais. C'est tout à fait légitime qu'on demande que justice soit faite. Justice dafa war a, dañ ko war a def, mu nekk loo xamante ni nii ñun ñëpp ñoo ngi koy réclamer pendant des années laay wax. Parce que affaire bii nii, au-delà de ñun dañu si jooy, on a passé des nuits blanches nekk ci suñu kër yi di ko nakarlu. Kon tey bu demee ba am rebondissement, ñu woote ñu ne justice kat woowaat na ay nit at ku mu mënti doon, parce que man dama ne nul n'est au-dessus de la loi. Ku mu mënti doon, bu nekkee ancien président yi sax ñoo yéeg ba wàcc, ñu woole na leen dem leen wuyu justice. Waxuma laa nag koo xamante ni musicien la. Kenn, kenn, kenn n'est au-dessus de la loi. Loi ku mu soxla dalay woo, te bu la woowee da ngay bàyyi looy mënti dem. Nga am programme at Donald Trump, da nga koy bàyyi nga dem wuyu ji justice. Nga am programme ak ku mu mënti doon, xanaa dee, ku mu mënti doon da ngay dem nga wuyu ji justice. Justice bu la woowee doona ku mu mënti doon, da ngay dem wuyu ji justice. Nañu génn. Gis nga, ñun sénégalais, on veut une chose et son contraire. Mënuñu nekk ci panel yi naan wel wel justice, justice, justice. Ñu woo kenn ne ko justice moo la woo, ñu ni ku tax ñu woo ko. Si dañ koy woo parce que moom turam dañ ko tudd. Ki ko tudd mooy ki ndeyu mbill bi moo ko tudd. Du Masamba moo ko tudd, du Mademba moo ko tudd. Te gis nga panel yii nii, ku ñu xeeb, ñun xeebuñu suñu bopp, parce que panel yi kii nu mu tudd, Burkina Faso nekkul ci panel yi di wax, Nigérien nekkul ci panel yi di wax, ay sénégalais ñoo fi nekk di wax. Te sénégalais yooyu noonu ñooy témoins yi.
Ci Nigérien yooyu lay ñëw, comme li nga wax, da nga am wax ju am solo te xamoo ci te bàyyiwoo ci xel. Da nga ni maanaam defee wuñ ko Burkina, defee wuñ ko Niger, te sénégalais lañ ko, sénégalais la lambda comme ñun lañ ko def. Niger bañ ko defee barki démb, comme ab benn influence TikTok, TikToker ay def am anniversaire, invité xaritam yi, xaritam yi jalousie ko ba assassinat ko, mu naan ko léegi li mu lekk moo ko moom la ci ngoto bi lañ ko empoisonné. Gis nga bi pare, waa Nigérien yëpp a jug doon ci wax dossier ba, jël jàpp nañ ña ca nekkoon ñëpp, te Aziz Dabala ko jiitu woon.
Xam nga ñun lan mooy suñu problème? On veut une chose et son contraire. Mënuñu bëgg ni ñun dañu bëgg justice ba pare, justice di def liggéeyam, ñu taxaw ñu ni lan moo tax justice woo kii, dafa nekkoon ci ay tournée, peut-être kii doom bu baax la, kii yaay bu baax la am. Non, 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 fii ku ñu fi tuumaare ci kër nga jóge, ci kër gu baax nga jóge. Mais c'est juste que Tarba, même bu nekkoon justice woowu ko sax, maa tudd turam, même bu nekkee justice woowu ko sax, moom comme takkal nañ ko rek, dafa waroon a dem justice, mu ne man kat dégg naa ñu may takkal lii at lii, laalew ma ci, je porte plainte en retour. Parce que moom dafa war a setal deram. Kon li ko justice defal nii, daf ko defal loo xamante ni lu rëy la. Parce que tuuma dafa metti. Buñ la tuumaale woo la ci pénc, da ngaa war a dem wuyu ji ci pénc. Ñu tuumaal la nag nga bañ a wuyu ji mooy problème bi. Mais li mu def ni c'est tout à son honneur. Tuumaal nañ ko, dem na wuyu ji, justice nee na ko bàyyi na ko, bàyyi négastiku. Parce que justice nag daf bu la bàyyee tamit daf lay bàyyi bàyyi boo xamante ne ni mën na la jëlaat, mën na la bañ a jëlaat. C'est temporaire. Nañ leen si wax li nga xamante ni moom lañ si war a wax, li nga xamante ni c'est du ressort de la justice, ñu bàyyi ko justice. Mais bu fi kenn yéeg naan.